بأنه كان عبدا شكورا، وأيوب أوابا صبورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وجعل النار على إبراهيم بردا وسلاما فكان له ضياء ونورا، وأرسل سيدنا محمدا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk wéram, Yàlla gën a guddal fanam. Di nuyu waa kër Maam Amari Ndak Seck yépp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu chef de village Serigne Alsane Niane, waaye di wàcc ci quartier bi di nuyu Serigne Ousseynou Gningue mi nga xam ni moom lañ teg càmmeefu quartier bi ci ay loxoom. Serigne Ousseynou, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte ci teewaay yi, waaye di nuyu kilifa yi teew ñépp. Xam naa sëñ As jiitu woon nañu ci nuyoo bi, daanaka mënoon nañ koo doyloo. Sëriñ Daouda Faye, ñu ngi lay jox sa cër ak taxawaay bi nga xam ni am nga ko ci mbooloo mi di Nasru, di baaloonteeg yéen àq bu baax. Sëriñ Ablaye Diagne borom baax, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Sëriñ Pape Faye moom mi nga xam ni fa la njaboot gi yépp di wàcc, di nuyu Sëriñ Pape Gueye, waaye di ko ndokkeel ci seen weer wi nga xam ni dugg nañ ci, Yàlla nañ ci àggaleeg jàmm ak salaam. Ñun tabaski mooy suñu weer. Di nuyu Sëriñ Masaw, ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Sëriñ Mor Sëy, sama xarit Alaaji Taala Dia, ñu ngi nuyoo bu baax a baax. Baye Taala bu Baye Souleymane, Sëriñ Mor Mbeng, Baye Ballago, moom ñoo bokk Baye, ñoo bokk Sëriñ Coon, ba pare ñu ñëw fii ci buntu këram di ko fi defee. Di nuyu Alaaji Taala bu Baye Cheikh Ahmad Tidiane, di ko ziyaar, di am mbégte bu baax. Di nuyu Sëriñ Jibi Diagne moom mi nga xam ni moom lañ tuddee bés. Man Jibi maa ngi koy door a gis. Man dama bi may dégg turu Jibi damaa defee buy dugg fii turu Jibi, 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 butiku Jibi, ñi naan Jibi, ma ne ah, moo tax ma nuyu ko, ma ne ko yaay Jibi, mu ni waaw. Ma tabaarakallah, yal na Yàlla barkeel say xarit, yal na Yàlla gën laa jàppale ak ñoom. Nuyu nañ ñi nga àndal ñépp, lii ak mbaax la. Waaw, li tax ñu tudde la ko pare, sa xarit yépp bàyyi seen yitte yépp àndandoo ak yow, loolu ak mbaax moo koy waral. Sëriñ Pape Dieng, nuyu nañ la, di nuyu Sëriñ Ibra Diagne, nuyu ñi ngeen àndal ñépp, bàyyiwuñ kenn, ñu mën a tënk waxtu wi. Pape Abdoulaye Mbuub, jërëjëf. Yow nuyoo tàggat yonent yi ci sa loxo lañ ko teg. Conférence bi ni nga ko waxee noonu la, bi nga ñëwee wax ma. Ah, Sëriñ Gora Ndiaye, bismillah. Bismillah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Bi nga ñëwee wax ma, bi nga ma woowee wax ma conférence bi, defe naa booba dañuy waaje um koor, booba umaguñ koor sax. Ma ni Nasru, mu ni waaw, ma ni ko man de maa ngi am lu ma doon waaj, waaye nag weesul. Ñoom moom seen bés day sama bés, incha Allah. Te it bu ñu Yàlla mayee wér ak kàttan, ñoo koy ànd saa su ne at mu jot ci kàttanu Yàlla. Loolu lañ doon ñaan Yàlla, Yàlla defal nañu ko. Soxna Aysatu Jaañ, yow nuyoo waa Nasru yépp teg nañ ko ci sa loxo. Di am mbégte bu baax nag. Lii aw yiw la, ni ko sëñ As waxee, nee naa ko yow conférence nga conférence, sa kàddu yi rek doyoon na. Lii aw yiw la, ku ñu ci boole rek namal nañ la aw yiw. Soxna Ndey Njaay moom lañ ko tudde ak mbootaayam, du noonu la? Ok, muy nekk nit ku baax. Ñoo ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñépp. Waa, di am mbégte bu baax. Lii yal na Yàlla yàggal ko.
Lii la Baye Cheikh Ahmad Tidiane daan wax naan lii daal man su ma sañoon ku pare tey rek suba keneen tàntaat. Waaw, bu booba kare pare keneen tàntaat. Am na ñoo xamante ni looloo leen fi mën a téye, wax dëgg Yàlla, te it mënta ñàkk, ndax mooy taaru diine ji, taaru tarixa bi, mooy taaru kër gi. Kon Yàlla na Yàlla sàmmal leen ko. Ñuy waxtaane ki gën ci li Yàlla bind, muy yonent Yàlla Muhammad. Tënk rek, yonent bi lu ñu ci am rek baax na. Bëgg nañ tisbaar fekk gaay yépp, ku war a dem ci kaamil yi dem ci kaamil, ku war a dem ci leneen dem ci leneen. Kon ñu tënkal leen kii rek, delloo leen kàddu yi, kilifa yi man koo àggale. Tey jii Yàlla def, wax dëgg Yàlla, weeru koor di weeru yiw, weer woo xamante ni li ci Yàlla digle lépp ay xéewal la. Njalbeenu 10 fan yu njëkk yi yërmande la, bi ci njéggal la, bi ci topp yërmande la, bi ci mujj dañ lay goreel ci sawara. Kon weer yu pertement amu ci. Ba pare Yàlla jagleelaat ci guddi goo xam ni moo gën junniy weer nga jaamu ko Yàlla, genn guddi googu muy Laylatul Qadr. Kon weer wi ngeen tànn seen conférence bi am na solo. Baneen bi ci des, tey Yàlla tombeel bés bi ngeen ko def nii, muy 17 fan, ci la yonent bi xeexoon Badar. Xare Badar bisu tey jii la woon. Loolu moom tawfiq la, loolu mooy tawfiq. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, wax leen amin. Tawfiq boo ko amee, sa àdduna baax na, sa àllaaxira baax na. Waaw, dañoo wax ni yonent bi nee na: as-saidu saidun fi batni ummihi wa shaqiyu shaqiyun fi batni ummihi. Ki texe ci biiru yaayam la texe woon laata muy gane àdduna. Su ñëwee ci àdduna, fu mu mën a jaarit texe na woo pare rek. Ki texee di ci biiru yaayam la texee di woon laata muy gane àdduna. Bu ñëwee ci jamono, lu mën a xewit texee dina ba pare rek. Kon te loolu li koy maye rek mooy tawfiq. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñu ni al abdu laa yamnauhu min al wusuli illa adamu suluki, wala yamnauhu min al suluki illa adamu al irada, wala yamnauhu min al iradati illa adamu tasdiq, wala yamnauhu min al tasdiqi illa adamu tawfiq. Nit ki li tee mu àgg mooy ñàkk sóobu rek. Li tee nga sóobu mooy ñàkk bëgg. Boo bëggee rek sóobu. Li tee nga bëgg mooy nga ñàkk dëggu. Nit ki bu dëggoo rek day bëgg. Li tee nga ñàkk bëgg mooy nga ñàkk am tawfiq. Kon boo amul tawfiq, amoo yii yëpp. Waaye fa man wajada tawfiqa wajada tasdiqa, wa man wajada tasdiqa wajada al irada, wa man wajada al irada wajada suluka, wa man wajada suluka wajada al wusula. Kon yii yépp li ko fondement mooy am tawfiqul ilah. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfiqul ilahi. Yonent bi nag wax ni kenn xamuma ku dul Yàlla, te loolooy dëgg. Lu tax kenn xamu ko ku dul Yàlla? Mooy yonent bi dafee nekk moog Yàlla ay junniy at wala ay millions yi at wala ay milliards yi at, te Yàlla bindagul xalima, bindagul aljana, bindagul sawara, bindagul asamaan, bindagul suuf, bindagul nit, bindagul jinne, bindagul malaaka, bindagul dara. Leeruk Yàlla ak leeruk yonent bi ñuy folote, foofa la xam-xamu nit mënuta àgg ba peeg ko. Moo tax yonent bi ni: maa arafani gayru rabbi, maa arafani xaqan gayru rabbi. Kenn xamuma dëgg-dëggi xam ku dul sama borom. Yàlla dong ko xam. Moo tax loolu ko Yàlla. Moo tax Muhammadul Busiri moo bind Hamziya. Ba muy bind taalif Hamziya, dafa gëlëm ci jagley yonent bi. Dafa gëlëm ci jagley yonent bi. Xool fu mu ko war a tagge, xamu ko. Fu mu war a tàmbalee, xamu ko. Gëlëm na, ndax li Yàlla def ci moom defu ko ci kenn. Rek mu songu téere ba ni: kayfa tarqa, kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaau, yaa samaan ma tawalatha samaau. Mu ni waaw, xam nga li ñu xam ci kuy way yonent bi mooy da ngay def gazal. Gazal, ñi jàng xam nañ li may wax. Soo bëggee way nit, doo tëb tëb rek dal ci jëmm ji. Da ngay commencer di wax ci ay garab. Muhammadul Busiri def na ko ca Burda: amin tazakkuri jiraanin bi zi salamin mazajta dam an jara min muqlatin bidami, am habbati riixu min tilqaai kazimatin Wa awmadal barqu fi zalmaai yallahu xuma min qidami. Yooyu noonu mooy xasal. Borom Ibnul Muhayib wax na ko. Ba mu bëggee way yonent bi dalul ci moom. Dañuy xalilay yaa uja bil muhassabi wanzila. Te yonent bi la bëgg a way. Yéen samay ñaari xarit, jéng leen ci bërëb bi ñuy wax muhassab wanzila, te ngeen wàcc fa. Lu mu bëgg, kenn xamagul lu mu bëgg a wax. Wala tabxiya an xayfihi mutaxawala, bu leen sàkku mukk ak soppeeku ci place booba. Jubal leen fa rek. Ñu naan kii lu muy wax, mu naan fa akrim bihi magnan taxarraahu manzila. Na ngeen ak jublu place booba, tedduwaay la, place wàccuwaay la. Ah, ñu dem ba yàgg mu bàyyi bayit boobu daal di dugg ni nabiyun azim, nabiyul huda wala nabiyun azimul qadri bil xaqi mursalu. Yonentu la bu màgg daraja. Ñu naan kii kan lay wax, ban yonentu lay wax? Ba mu demee ba ci digg ba mu ni madixu nabiyillahi azka taabudi. Doo di commencé nag di indi jëmm dëgg-dëgg yonent bi. Loolu mooy xasal. Busayri deful loolu ci Hamziya, moom daa jékki-jékki rek ni kayfa tarqa, naka lay kawee, naka lay yéegee, ruqiyaka, sa kawe gi yow yonent bi, al anbiyaa u yonent yi. Yonent yi nu ñuy def ba àgg fii yonent Yàlla Muhammad àgg? Dégg nga? Léegi ñu ne kooku kayfa taajub la, daa yéemu ci yonent bi, moo tax mu wax loolu. Léegi nag am ku ni benn aarif, jërëjëf, benn aarif mu ni man de sax mën naa commencé fu gën a kawe fi Busayri tàmbalee. Waaw, ñu ni ko waaw, fooy tàmbalee? Mu ni mu wax ak yonent bi direct ni ko kunta nuuran wa kaana samma maau wa aynan wa laysa tinun wa maau, fa ida kaana min alaaka al alaahu fa kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaau. Xoolal Busayri yi moom daa tëb rek ni kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaau. Moom mu ni kunta nuuran wa kaana samma maau wa aynan wa laysa tinun wa maau, fa ida kaana min alaaka al alaahu fa kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaau. Mu ne yonent bi yow nekk nga di leer te booba jamono dafa tëx, maanaam Yàlla bindagul dara, mooy li ma doon wax. Mu ne ko wa aynan, nga nekk jëmm ju sell. Arab bu waxee aynu mooy jëmm ju set wicc. Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Jëmm ju set wicc mooy aynu. Mu ne ko wa aynan, nga nekk jëmm ju set, te ba ngay nekk jëmm ju set, wa laysa tiinun wa maa'u, Yàlla bindagul ban, bindagul ndox. Te xoolal li mu wax ci ndox, wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy, wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy. Dégg nga, moom mu ni ba ngay nekk jëmm ju set wicc, nee na booba Yàlla bindagul ndox, bindagul ban. Moo tax Hassan Ibnu Saabit ñëw, moom it waykat la woon. Hassan Ibnu Saabit, ni waykat yi di def, bu Pape Abdallah bàkkee yonent bi ñépp kontaan, su Mansour Mbuub jógee ñépp bég, Moustapha Dieng def noonu, Cheikh Tidiane yi def noonu, Mouhamadul Bachir noonu ngeen koy defee. Ñoom waykat yi noonu lañ doon def. Waaw, jërë ngeen jëf. Jazakumullahu xayran. Xaalis bi bari na, doy na nag ñu déglu. Waaw, ñoom noonu lañ doon def. Hassan Ibnu Sabit dafa nekk, moom dafa tëb rek mu ni yaa Mustafa min qabli nachati aadami wal kawnu lam. Mansour bul way, dinaay dégg nga di ko way, bul way, may ma tudd rek, boo ko dànkaafuwul noonu lay def. Waaw, wal kawnu, jërëjëf jibi, wal kawnu lam tuftax lahu axlaaqu ayaruumu maxluqun sanaaka baadama asna ala axlaaqika alxallaaqu. Ndeysaan, mu ni yaa Moustapha, yow ku ñu tànn ki kañ? Mu ni min qabli nachati aadami, bañ lay tànn booba bindaguñ sax sunu maam aadama. Yonent bi kenn xamul lu mu doon, koo xam ne Abdoulaye la jur fii ci Màkka, ñu naan yow bañ lay tànn booba aadama mii sunu maam, ñun ñëpp xamoo, ñun ñëpp a bokk. Waaw, ku la jaay askan demal toog ci aadama xaar ko, toppal fa la lay fekk. Ñëpp benn mbokk la, ñëpp rek genn mbokk la.
Ku mu mën a doon rek, ku la jaay askan, demal ci maam Aadama toog, day topp diw, diwee sama maam diw, ba agsi ci Aadama, yow fekk la fa, yow nga toog, nga ni ko mii fii la, ñoo ko bokk. Dégg nga? Mu ni ko avant ñuy sos sunu maam Aadama lañ la tànn. Mu ni ko wal kawnu, te bañ lay tànn yow yonent bi, lam tuftax lahu axlaaqu, caabi ji nga xam ni moo war a tijji àdduna pour nit ñi ñëw, jinne yi ñëw, nangam ñëw, caabi ji roofaguñ ko ci kànnaar ba war a tijji jamono, te booba tànn nañ la yow yonent bi. Mu ni kon, mu ni a yaruumu maxluqun sanaaka, ndax kon nit mënati na laa tagg ba matal? Ndax nit mënati na laa tagg ba matal? Déedéet, nit mënatu la tagg yonent bi ba matal. Ndax lu tax? Yonentu kenn képp moo ko xam dëgg-dëgg xam muy Yàlla. Moo tax mu ni ko baadama asna ala axlaaqika alxalaaq, ginnaaw bala Yàlla taggee ba pare, keneen mënatulaa tagg ba jeexal. Moo tax maam Borom Tuuba wax na ko: kaabun wa xasaanun wal busayru qad bara'u wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru. Ñoom ñëpp ne na tagg nañ yonent bi, mais kenn mënu ko cee jeexal. Jazakallahu xeyran. Kenn mënu ko cee jeexal. Borom Ibnul Muhayyib ñëw ni moom it day jël wàllam, ndax nangu na ni kenn mënta jeexal yonent bi. Mu ne madixun siwal madixun alal ishaabi. Waaw kay, madixun alal ishaabi lam yaqdi xaqahu.
مديح على الإسهاب لم يهد حقه. Ku bëgg Seydina Muhammad.
Léegi li ma doon wax ci Mansour Mbuuba ngi nii de.
مديح على الإسهاب لم يهد حقه.
Dangaa bëgg ma firi.
مديح على الإسهاب لم يهد حقه.
Borom Ibnul Muhayyib nee na tagg yonent bi lu mu bari bari, ak yonent bi mënoo koo jeexal.
صحيح المعاني.
Madixun alal ishaabi.
مديح على الإسهاب لم يهد حقه.
Nee na tagg yonent bi lu mu bari bari mënoo jeexal ak yonent bi.
مديح على الإسهاب لم يهد حقه.
Te borom Ibnul Muhayyib daa jël alif ba ta sa ba mu yaa muy 28 lettres.
Mu ne مديح على الإسهاب لم يهد حقه.
Benn xaraf bu ne tagg na ci yonent bi buntu lu tol ci 20 way.
مديح على الإسهاب لم يهد حقه.
Waaye 20 way yooyu tudd ci baayu kenn wala yaayu kenn wala magu kenn, lépp yonent Yàlla Muhammad la ko jox.
مديح على الإسهاب لم يهد حقه.
Waaye bi mu joxee yonent bi loolu lépp, dafa xam ni mënta weesu lii muy wax rek.
مديح على الإسهاب لم يهد حقه.
Mu ni madihun ala al ishaabi lam yaqdi xaqahu, jërul may bari lu ma mën a wax rek, mënumaa jeexal ak yonent bi.
صحيح المعاني يعلم الله صدقه.
Nee na way yi ngay way yonent bi, saxiixul maani, baye boo maanaa yi na wér kéng. Saxiixul maani yaalamu llahu sidqahu, na dëggu ba Yàlla xam ne li ngay way ci yonent bi dëggu la, taxul nga jeexal ak yonent bi.
وأن سوى المختار لم يستحقها.
Mu ni tagg yoo xamante ni ku dul yonent Yàlla Muhammad yelloo woo tagg yi, wér na kéng, waaye taxul nga jeexal ak yonent Yàlla Muhammad.
تبلج أسماء الحقائق
Nee na tagg wi na leer nañ ñi, na dëggu nu ne ba ñépp gis ko, mu mel ni suba gu ni feng, waaye taxul nga jeexal ak yonent Yàlla Muhammad.
وفاق على الفحواء مسك الأدلة أنا جبت سيدنا محمد.
Nee na tagg wi ngay tagg yonent Yàlla Muhammad bu neexee ba mel ni parfum misk, boo ko génne woon ci tànt bi, kenn ku ne bu gisul butéel bi sax dina ballamtiku xet bu neex, xam ni parfum bu neex mi ngi xeeñ. Tagg yi ngay tagg yonent bi lu mu neex neex neex, taxul nga jeexal ak yonent Yàlla Muhammad. Waaw kay, waaw kay. Waaw kay, mu ni li tax mënoo jeexal àq yi, xulal Moustapha Ahmed, yow ba beneen affaire nga. Mu ni xulal Moustapha, nee na takkaayu yonent Yàlla Muhammad yiñ ko takkal lañ tëkkalul benn jaam ci kaw suuf. Akrim yéemal ni takkaay yiñ ko takkal afdalul xulaa, mooy ngën ji takkaay.
يخسر فيها.
Xulal Moustapha.
ولا المستوى.
Takkaayu yonent Yàlla Muhammad maam Amari Ndaak amu ko.
ولا المستوى.
Takkaayu yonent Yàlla Muhammad maam Cheikh Amadou amu ko.
ولا المستوى.
Takkaayu yonent Yàlla Muhammad, maam Imaamul Mahdi amu ko. Takkaayu yonent Yàlla Muhammad, maam Abdul Karim Diallo amu ko. Takkaayu yonent Yàlla Muhammad, maam Mawlud Fall amu ko. Takkaayu yonent Yàlla Muhammad, maam Muhammadul Haafis amu ko. Takkaayu yonent Yàlla Muhammad, Seexu Tijaani Barzaqul Maktum amu ko, Taajul Aarifina. Mu ni yu xas takkaayu yonent bi daal yéemal ni mooy ngën ji takkaay. Kon kay nañ gàttal wax ji ñuy wax, lu mu bari bari nañ ko gàttal rek, mënuñoo jeexal yonent bi.
والآخر المخلود في الفضل أولا.
Ah waaw kay, nee na boo dee lim yonent yi di leen rangale, moom ngay mujjee lim de, waaye cëy boo demee ci ngëneel, awalan moo leen jiitu ñoom ñëpp, yonent Yàlla Muhammad. Yàllaa ko barkeel. Borom bi nga xam ni matal na ak tedd nga ci yonent Yàlla Muhammad.
لأفضل مبعوث لأفضل الملة مستوى.
Moom mi nga xamante ni moo gën ci li ñu yónni, moo gën ci xeet, moo gën le xeet ci ñi ñu yónni.
Na ñëpp def nii màggal Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
المهيمن على يعلم تخلت.
Taxallat amet.
لأمر لم ينوله من مدى.
Taxallat li amrin lam yunawwilhu man mada.
تخلت لأمر لم ينوله من مدى.
Waaw kay, Amet, taxawal ma leeral loolu. Waaw kay, xam nga Amet dalay fekk ngay conférence mu gàmm loola, waaye déglul ma leeral taxallat li tax kenn mënta dab yonent bi. Wala Ibu sëñ As, montre bi rafet na, dama ëpp te daa diis. Léegi téyel ma ko bañ wàññi ko, buñ ko wàññee ma door koo takk. Dama montre bu seer lool, paquet baa ngi nii. Laata muy kii, nee na kuy conférence da ngay génne montre bi di feeñ ak yooyu. Moom laa doon def, waaye daa xaw a diis. Waaye buñ paree dinaa ko yóbbu ci gaa yi ñu wàññi ko am yem ma. Koor gi la. Amet.
تخلت لأمر لم ينوله من مدى.
Loolu ci riñaan gi lay wax. Nee na riñaan gi li yonent bi am kenn da koo amul. Amet, taxawal. Nee na taxallat, wéetu na moom yonent bi, li amrin, ci mbir mu rëy moo xamante ni da caa wéet kot, kenn wéet liwu ko. Taxallat, wéet na, li amrin, ci mbir moo xam ni mu rëy la, moo xam ni lam yu naw wilhu, mësu koo am, man ma daa. Pape, yaa ngi dégg, yonent yi ko jiitu kenn amu ko ci. Xam nga lu tax? Yonent bi dafa toog ci néeg Ummu Haani, Yàlla woo Jibril ba mu ñëw, mu ne ko: demal ci sama soppe ba, kee maa ko bëggal sama bopp. Booy dem na nga jël alburaaq, fas wi ñuy wax alburaaq. Xam nga arab nu mu tudde melax, barxu mooy melax ndax gaaw, ci la turu alburaaq génn. Te li waraloon riñaan googu Yàlla defal ko ko, Yàlla dafa man waayam. Yonentu dafa nekk Màkka, waa Màkka sonal ko trop, muy nëbbatu di woote, ñuy teg ci deram lu ñaaw, di ko xatal, di ko bundu xatal, ba mbir mi diis ci moom. Yonentu ni ma man téemaa génn Màkka dem Taif, samay nijaay ño nga fa, su ma demee samay mbokk lañu. Xel mi may ko loolu, yonent bi daal di buub takk la mu yore kus néew, kondam kondam génn ndànk Màkka dem Taif. Bi mu demee Taif, defe ni fa la war a toog, waa Taif commencé dal ci kawam. Lu mu doon dund Màkka, mu dund lu ko gën a piir ca Taif. Ñu koy xas ba loolu doyatul, ñu mujj ni ko da ngay génn dëkk bi. Yonentu jóg gàddu mbuusam di dem, ñu woo dof yi, xaj yi, ñu commencé di ko sànni ay xeer. Yonentu di dem, ñuy sànni ay xeer, muy dem ba benn xeer dal na ko ci tànk xayrul bariyati, tànk ba dagg, deret ja commencé di rogalaat. Yàlla nag bu doon nit la, dama naan xol bi yëngu. Mu ni Jibril, sama soppe bee nee ñu ko def, tànkam bee ñu dagg, deret jee di rogalaat, boo yeexee ba mu ba benn gut toq ci suuf, ma far fi àdduna ak asamaan. Jibril Ñëw fekk yonent bi. Ah, Sëriñ Gora, bismillah, Seck, Seck. Aleykum salaam. Bismillah, Seck. Aleykum. Seck Mori, bismillah. Seck, ziar na. Namu naa la, koor gi yëpp gisante wuñ. Ah, cey. Déedéet. Lii kenn mësu koo gis. Man maa fàtte ni rajo laa yor. Jërëjëf. Yonentu bi làqu ci am xunti. Akay Mbuub, sëñ Amadou Mbuub. Jërëjëf. Bismillah. Yonent bi làqu ci am xunti, làqu ci am ñakk. Yàlla ni Jibril, nee ko su bëggee jëf ju ñaaw ji ñu ko def, al axshabayni, ñaari montagne yooyu nga xam ni su ma ko wàcce woon ci àdduna, day def nit ñeeg tabax yi lépp ab dóom, bu bëggee ma wàcce ko léegi. Yonent ni ko déedéet. Jibril ñëw wax ko, yonent ni ko déedéet, ëpp naa def. Ne neel sama borom, Yàlla na gindi ñii, ñi may def nii, Yàlla na leen gindi, ndax dañ maa xamul. Boo léegi yowmal xiyaam ñu xam ni man maay Muhammadu Rasulullahi. Dégg nga, loolu bokk na ci sabab yi tax Yàlla ni Jibril, demal nga jëlali ma ko, nga indil ma ko mu def riñaan lu kenn deful ba foofa. Ni ko nag na nga jël alburaax yi, yonentu lépp ko bëgg. Ñaata alburaaq ñoo fa newoon? 124 000. 120,000 ci ay fasi alburaaq. Waaye 123 999 yépp, xanaa benn ci des, ñoo ngi bajantu, di tëb di dal, di tëb di dal. Jibril wàcc ci ñoom, ni leen: "Waaw, yéen li ngeen di def lan la?" Ñu ni ko: "Keroog bi ñu déggee sunu borom ni xayaarul alamin, ki gën ci li Yàlla bind, dafa war a riñaan ñëw asamaan, te alburaax koy jëli, ñun ñu bokk ci alburaax yi, booba ba tey mënatuñoo dal." Ba dégg ngeen ma? Dégg nga? Mu ni boobu ba tey mënatuñoo dal. Alburaaq, fas yi, ñoom ñoo mënatul a dal, ndax bég, bég ci yonent bi war a ñëw riñaan te alburaaq moo koy indi. Waaye benn bi ci des, ma nga toog ca koñ ba, sukku, feebar, yëngatuwul, lekkul, naanul. Jibril dem ba ci fas wi ni ko: "Yow buraaq, lu tax ñii ñépp ku nekk ngi tëb di dal? Yow lan la?" Mu ni ko: "Dama feebar." Mu ni ko: "Lu la feebar?" Mu ni ko: "Keroog ba ma déggee sunu borom ni Muhammadu Rasulullahi mooy ñëw riñaan wut si ko, te alburaaq moo koy jël mu yéeg ci kawam andi ko, nee na keroog feebar moo ma dugg, mënatumaa lekk, mënatumaa naan, mënatumaa def dara." Yàlla daa di àddu ni Jibril, nee ko moom moomu mooy indi Muhammadu Rasulullah. Jibril tab alburaaq ni ko: "Sa borom nee na yow yaay jël sang bi andi ko ci juróom-ñaari déele yi." Alburaaq, Jibril daal di jóg ànd ak alburaaq dem néeg Ummu Haani, fekk fa yonent bi, ni ko: "Sa borom de moo ma yónni." Mu ni ko: "Ah, lu mu wax?" Mu ni ko: "Nee na dalaa invité ngan tey ca xadratul ilahiya." Ngan googu dina rëy. Tey jii rek ku président woowoon ni la moo la invité ndogu, Mbub ma nga gën a fonk ngay yóbbu. Booy dem di nga mel ni yow yowmal xiyam. Xoolal kii, Yàlla moo ni ko maa la invité tey. Moo tax amet bul mada mu ni taxallat li amrin lam yunawwilhu man mada. Wéetu na ci mbir moo xamante ni kenn ku ko jiitu mësoo ko am. Ñi ko mujj ci ay asfiya amuñu ko, ay atqiya amuñu ko, ay awliya amuñu ko, moom kese ko am. Yonent bi ni ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko ay ca ñu dem, ñu nga jógee masjidil haram de. Waaye pour wax la ni yonent bi ni ko Yàlla binde, pap xayrul bariyati njoolul woon ba ca kaw, waaye mbooloo mu ku mës a dendeek moom ay mbaggam da lay tiim ak noo mën a tol. Katifaahu alata qawman iza jalasu. Lu tax xaatamu nubuwa ba nekk tampon booba la mbagg dul tiim. Moo tax boo bëggee sam njoolaay feeñ, dàndal xayrul bariyati. Boo ko jigee da ngay gàtt, yaay raw Mansour mii. Dégg nga, yonent bi jóg daagu génn yam ci alburaax. Alburaax gis ko rek daal di baj baji. Jibril ni ko usbut yaa buraaq, dalal yow buraaq. Xam nga lu tax yonent bi ku ko gis tiit? Imaam Aliyun nee na man ra'aahu bi diihatin ahaabahu wa man xaalatahu maarifatun ahabbahu. Loolu mooy hayba. Ku ko gis da ngay tiit, waaye boo jaxasoog moom bëgg ko. Hayba gaay tax ngay tiit. Yonent bi ñëw, Jibril ni buraaq dalal, jëmm dina la war joo xamante ni jëmm mësulaa war mel ni moom. Xoolal yonent bi yéeg ci alburaaq, gaawaayu alburaaq, fu xel ma dem bëtu alburaaq dem fa, fu bëtu alburaaq dem tànk ba dem fa. Xanaa kii moo gaaw. Waaw, xel mi bu demee bërëb sàngam, bët baa nga fa, bu fa bët ba tegoo rek tànk ba àgg na fa. Mu jóge masjidul haram dem masjidul aqsa. Fa la étape yi mu jaar bi muy dem ci Yàlla Jérusalem. Bi mu àggee, am nañu ni nag foofu la alburaq yam. Bi mu àggee mu daagañ daagañi dem ci jàkka ji, war faa julli ñaari rakka. Xam naa li leen jaaxal yéen ñépp, li ne ci seen xel. Ñépp jàng nañ ni, ñépp jàng nañ ni yonent bi julli ma ngi ko jëlee ca riñaan ga. Te ba muy dem ca riñaan, mi ngi dem ci riñaan ga, àggagul, dugg ci jàkka war a julli ñaari rakka. Kon fu mu jëlee rakka yi? Loolu la xel yi ne. Diine yi sunu maam Ibrahima. Jërëjëf ñang ñang, jërëjëf. Diine yi sunu maam Ibrahima amoon na julli ca Yàlla, ca la Yàlla jële ñaari rakka jox ko yonent bi, ni ko duggal ci jàkka ji nga julli ko. Bi yonent bi duggee ci jàkka ji kàbbar, Yàlla wàcce na yonent yi ko jiitu woon yépp ñu sàppe ci ginnaawam, ñu sàppe ci ginnaawam. Yonent bi kàbbar, ñoom it ñu kàbbar ci ginnaawam. Yonent julli ñaari rakka sëlmal, geesu yam ci ñépp ñu sàppe ci ginnaawam. Ca la amee garaatu imaamul mursalina. Kuy yonentu, yonent Yàlla Muhammad mooy sa imaam. Kulluhum, ñoom ñépp, ñoom yonent yépp, muqtadin, ñuy roy ci yonent bi. Wa anta, te yow yaa rasulallah, al imaamu, yaay imaam. Kon moom mooy imaamul mursalin. Mu ni leen nag nañ leen sant Yàlla ci jëf ji mu ñu Yàlla defal. Yonent Yàlla Muusa moom kalim la, da daan wax ak Yàlla. Mu ni alhamdulillahi allazi jaalani kaliman. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni bu ma bëggee wax ak moom damay dem ci turu Sina àddu, mu dégg, bu àddoo ma dégg. Dégg nga? Ah, yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima mu ni alhamdulillahi alladi ittaxazani xalilan.
Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ma def may xaritam. Xam nga moom xalil la. Xarit. Xarit. Boo nee Yàlla defal ma, Yàlla def. Waaye Yàlla day toog di la déglu, day xaar di la déglu. Soo waxul mu ni cel, soo nee ko defal ma nag du la gànt. Koo koy xalilullah mooy Ibrahima. Moo tax Ibrahima foor na, waaye Habibullah du moromam. Ndax Habib moom bu soxla bi rot ci xol bi, Yàlla du xaar mu àddu, da koy daal di faj. Moo tax Ibrahima baax nga, waaye xalila la, Habiba la man. Dégg nga? Yonent bi jóg ni, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ma def may cadeau yërmande ñeel àdduna bi. Aalami. Ñépp ci yonent bi la ñuy bége. Seydi Ibrahima, ñu ngi lay nuyu. Kasa. Waaw. Léegi nag yonent bi ànd ak Jibril, summa yu'arijuhu ila sidratil muntaha, xaysu yuzkaru llah wala yunsa, xaysu yutaau wala yusa. Yonent bi ànd ak Jibril, ànd ak yonent bi, ñu dem ba sidratil muntaha, bërëb ba nga xam ni dañuy tudd Yàlla rek foofa, fàtte Yàlla amu fa. Bërëb ba nga xam ni topp Yàlla doo nga fa am, mooy Yàlla amu fa. Waaye biñ àggee ci bërëb boobu, am na ku fa demoon ci yonent yi, ndax xamoo ne asamaan yi ñaata asamaan la? Ñaata asamaan moo tegaloo? Juróom-ñaar. Jërëjëf. Asamaan su ne am na kuñ fa romb. Maam Sidi Xaaji Malik radiyallahu anhu nee na, bi aadamin marra Isa, waykat yi buñ way, bi aadamin marra Isa, Yusufin wa xanuuin, summa Haaruna Muusa wal abir rahim. Moom nii la ko tënkee ci bayit bi. Nee na juróom-ñaari asamaan yi, xoolal asamaan su ne kii la fa yonent bi romb. Nee na bu njëkk bi, bi aadamin, sunu maam Aadama la fa romb. Jibril fëgg. Maam Aadama ni ko: "Yow la kan?" Mu ni ko: "Man la Jibril." Mu ni tekk, te moo war a ubbi wala mu bañ a ubbi. Koo àndal? Mu ni ko: "Muhammadu Rasulullah." Mu ni tellu bunt bi mu tijjee. Benn asamaan a ngoog. Ñaareel ba Isa la fa romb. Koo àndal? Mu ni ko: "Muhammadu Rasulullah." Mu tijji. Ñetteel ba Yuusuf. Ñeenteel ba noonu la demee. Ñeenteel ba Idris. Juróomeelu asamaan Haarun. Juróom benneel ba Muusa. Juróom ñaareel ba mu ni wal abir rahimi, Seydina Ibrahima Xalilullah. Dégg nga, yonent Yàlla Muusa mii nag kalim la, da daan wax ak Yàlla. Bi yonent bi di dem, war a dem ci Yàlla, romb asamaan, xolu fiiraange nag daa di dikk ci moom. Mu wax ak Yàlla, ndax moom da daan wax ak Yàlla. Mu ni ko: "Yàlla, faddaltahu alayya, kii nga may gën a leen." Waaw, Moussa, waaye déglu ko rek. "Faddaltahu alayya, kii nga may gën a leen. Tiflun saghirun tufaddiluhu alayya. Xale bu ndaw bu toll nii nga may gën a leen moom." Yàlla ni ko: "Moussa, te nga dal, yow kalim nga rek. Da nga doon bëgg a wax ak man, ma ni la demal Tuuru Sinaa nga wax rek. Ah, moo waxee ma tontu la, doo yem ci loolu. Kii mooy Habibullah Muhammadu Rasulullah." Waaye déglul, déglul li lay xamal ni yonent bi kenn du moom. Xoolal li Moussa wax. Biñ demee ba àgg Sidratul Muntaha, yonent daa taxaw, dàll yi mu soloon ci tapis rouge yi, mu bëgg koo dindi. Dégg baat ba ni ko: "Uddunu yaa Rasulallah. Jàllal, jàll, jàll sil, jàll sil." Ku ñëw ba dugg bëgg a sumi dàll, ñu ni la: "Jàll sil, jàll sil." Yonent ni tekk àddu daan ni: "Man de fii gisoon naa Muusa, ba mu fi agsee, daa am baat bu ko di ko woon, faxlax na'layka." Muusa nee na xale bu ndaw lañ may gën a leen. Te xoolal ba mu demee ba àgg fa fu yonent bi ne woon. Yonent nee na gisoon naa Muusa, gisoon naa Muusa ba mu fi agsee, dañ ni ko sumil say dàll, faxlax na'layka, innaka bi waadil muqaddasi tuwa. Da ngaa ne ci pays bu sell, Mu ni pays bu sell booba teñ waxoon ko Moussa, moo taxoon bi ma ñëwee ba agsi fii ma bëgg a summi sama dàll yi. Mu ni ko kooku kalim la rek, da doon wax ak man rek, ma wax ak moom ca tuuru Sina. Yow nag yaay Muhammadu Rasulullah, uddunu yaa Rasulallah. Xanaa wuute am na foofu. Tiflun saxiirun la ko waxoon, xale bu ndaw. Yonent bee mag ñëpp, moo fi jiitu ñëpp. Jibril la mos a weranteeg moom ni ko maa la fi njëkk. Yonent ni ko Jibril, yàgg naa fi de. Jibril ni ko Muhammad, maa la fi njëkk, ngeen baal ma. Jibril, yonent bi ni mooñ ni ko foo teg takk ni yow yaa ma fi jiitu? Jibril ni ko man su ma la waxee samay at doo ko sax mën a xam, mais dama lay jox tegtal. Mu ni ko ah, mu ni ko am na biddiw bu daan feq, su feqee 70,000 at, sëñ bi bari na de, 70,000 at bu feqee romb ma, moom lay toog door a feqaat. Te man bi ma fi nekkee feq na fi 70,000 yoon. Yow waaye yonent ree ni ko man maay biddiw ba daan feq di la romb, te yàgg naa feq te booba yow ñëwagoo. Moo tax yonent moo mag ñëpp, moo jiitu ñëpp, moo fi njëkk ñëpp. Moo sallallahu alayhi wa sallam. Gàttal ko rek ñu jeexal. Ndeysaan. Liman qabla nachati. Tabaarakallah. Jërëjëf Mansour. Dégg nga, Yàlla ni ko jéggal say dàll, mook dàll yi ci tapis rouge bi. Dégg baat bu naan ko jigesil. Summa dana fatadalla. Te gis nga bañ fa àggee, Jibril ma ko jëli woon dani ko fii laay yem. Yonent bi ni ko ah Jibril, yaa man xarit, yow nga jël si ma ca néeg Ummu Hani, ñu ànd maag yow état bi ñu jaar yépp ba agsi fii, nga bëgg ma fee bàyyi dem. Jibril ni ko wallaahi, leer yi may gis nii, benn jéego mënatuma koo jéggi avancé. Benn jéego bu ma ci jéggi, leer yi dina ma lakk, mu mel ni taal boo taaloon ba sànni ca ak ginaar gu kenn suqiwul, na muy def donk ya, noonu la ma leer giy def. Kon demal. Rasulullah ni ko toogal, ma nit leer gi may ballamtiku mënatuma arrière benn yoon, dem rek. Waaw, summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Qaaba qawsayni la Alquran wax. Xala ak ñaari koccam. Bantu fet boo ko dëngalee, takk buum gi, diggante bii nga takk buum gi ak buum gi, Alquran nee na noonu la Yàlla ak yonent bi jigante. Qaaba qawsayni. Ba yàgg mu ne aw adnaa. Waaw, aw adnaa wala lu gën a sax jige loolu. Léegi nag aw adnaa mooy lan? Gaa yi firikat yëpp ku nekk gëstu nga wax a wax la nga xam mënoo koo weesu. Waaye barzaxul maktum taajul aarifin mumidu kulli awliya ni aw adnaa mooy ifaadatika minka ilayka ihaatati nuuril mutalsam. Ñaari jëmm amu fa, benn leer la. Dañoo dem ba jaxasoo. Ba ñu jaxasoo nag, li yonent bi rawee ñëpp mooy fa awxaa ila abdihi maa awxaa. Yàlla nee na ma déey ko la ma ko déey. Pape, lu mu ko déey? Am xam nga ko? Xamoo ko kay. Jibi, jibi xam nga ko? Borom gàmm, soxna Aysatu Jaañ présidente. Fa awxaa ila abdihi maa awxaa. Ma déey ko la ma ko déey. La loolu nag la yonent bi rawee ñëpp, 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 ñëpp. Ah, xëy na am nañu ko Yàlla xamal, man nag xaw ma ko. Waaw, te nee na xol, sëñ Góora nee na te xolu yonent bi la ko Yàlla dénk, du dem fenn di ko wisaare. Ma nga ak sirru ba, moo tax moo ko moom. Taxallat li amrin lam yunawwilhu man mada. Amet du nit. Dégg nga, ñu dem xoolal, Yàlla daat koy jox julli. Xam nga ñaata julli la ko joxoon? 50 julli lañ waroon chaque jour buñ xëyee di ko julli. 50 mooy 50. 50 julli. Xoolal li lay wan ni yonent bi kenn du moom, kenn du yonent bi. Daa wàññeeku di ñëwaat ba agsiwaat ci Muusa fa mu ko romboon. Muusa xool ko, leer yi di belbeli. Muusa gën a bëgg yonent bi ku koy bëgg. Muusa ma doon wax, xool yonent bi, xol bi mel ni dañ koy génne. Mu daal di ñëw tatafu ko, ni ko loo jëlee ci sa borom? Mu ni ko jox na ma julli. Mu ni ko ñaata julli? Mu ni ko 50 pour ma jox ko sama xeet wi. Muusa ni ko demal mu wàññi ko, sa xeet wi duñ def lii, attanuñ ko. 50, bàyyi leen xel li muy wax. Yonent wàññeekuwaat dem ci Yàlla.
Yàlla wàññil ko ci juróom, mu dese ñaata? 40. Mu del siwaat. Moussa ni ko déedéet, 45 yi sa gaa yi duñ ko def, day diis ci ñoom, demal waxaat Yàlla mu wàññiwaat. Ñu demaat, Yàlla wàññiwaat, mu des 40. Mu ñëwaat, Moussa waxaat ko loolu, mu demaat, mu des 35. Mu ñëwaat, mu wax ko loolu, mu demaat, mu des 30. Mu ñëwaat, mu wax ko loolu, mu demaat, mu des 25. Mu ñëwaat, mu wax ko loolu, mu dellu, mu des 20. Mu ñëwaat, mu wax ko loolu, mu dem, mu des 15. Mu delsi, mu waxaat ko loolu, mu dem, mu des 10. Mu delsi, mu ni ko dellul, mu delluwaat, mu wàññi juróom, mu des juróom. Mu ñëw, mu ni ko ba tey doy, lii dafa bari, demal ne ko na la ko wàññil. Rasulullah ni ko rus naa dellu 50, waaye rus naa waay kii da koy wàññi. Yonentu lu mu wax Yàlla def ko. Dégg nga, mu ni ko rus naa. Xoolal Yàlla moom mi nga xam ne mooy xabiir, dara umbu ko. Ma ngay dégg seen déeyante moom Moussa. Moussa naan ko demal juróom yi na ko wàññi. Yàlla mel ni bu doon jamono ji portable la jël ni ko takk woo mu wuyu, mu ni ko Muhammadu Rasulullah, comme rus ngaa delsiwaat ci man ci juróom yi, te boo delsi woon ni dama koy wàññi, kersa googu nga am bàyyee naa la ko, demal jox sa xeet wi juróomi julli yooyu. Gis nga, wàññi naa 50 yi, waaye payooru 50 julli ya, ku ci julli juróomi julli yi, fay googa laa koy fay. Waaw, moo tax moom kenn du moom. Loolu yonent bee ñu ko fàggul. Lañ waroon a fay ci 50 julli, ma ni boo jullee juróomi julli yooya, yoolub 50 julli ngay am bis bu ne. Moo tax imaam Ali ni maa lil abidi siwal firdawsi manzilatan wa in hafaw afwatan fa rabbu ghaffar. Ni jaamukatu Yàlla bi direct aljana la ko Yàlla fàggul moo bari. Dégg nga, yonent bi ñëw ñibbisi. Bi mu ñëwee, dajeeg Abu Jahlin. Xanaa mbir am na. Abu Jahlin ni ko foo demoon? Mu ni ko biig ci guddi jóge naa masjidal haram dem masjidal aqsa fa mu doon jullee. Abu Jahlin ni kooku moo dàqoon a weddi yonent bi, daal ni hee, waayu gaa yi dof na. Léegi nag comme Aboubacar la gën a yab, mu daw wëri Aboubacar, koñ bu ne mu dugg fa ba gis Aboubacar, ni ko kaay ma wax la. Aboubacar ni ko lu xew? Mu ni ko sa waa ji waxati na. Mu ni ko lu mu wax? Mu ni nee na biig ci guddi gi jóge na fii masjidal haram dem ba masjidal aqsa ca jàkkee Jérusalem ja. Aboubacar ni ko wallaahi bu ni ma woon passé na ko ba sidratil muntaha ba qaaba qawsayni aw adnaa, dinaa gëm ni def na ko. Aboubacar, ah, dégg nga, héehée, yonent bi nga xam ni nag moom Yàllaa koy dégg loolu lépp, mu ne Aboubacar Sadiq hakaza al amr, ni ko li nga xalaat noonu la demee. Yemuma masjidal haram, dem naa ba sidratil muntaha, dem naa ba qaaba qawsayni, dem naa ba jàkkaarloog sama borom. Moo tax ñu ni Aboubacar mooy ki nga xamante ni moo tax alxuraan dañu wallazi jaa bi sidq, yonent bi nga xam ni dëgg la indi dëgg, wa sadaqa bi, ak ka ko dëggal muy Aboubacar, ulaayika humul muttaqun, ñooñ ñooy ñi ragal Yàlla. Dégg nga, moo tax cofeel dafa am solo. Aboubacar cofeelam ci yonent bi moo tax lu ko waay wax lu baax ci yonent gëm na ko. Léegi nag fi may jeexale mooy ànd gi ñu ànd ñoom ñaar. Boo ko xoolee, yonent bi mu toogee Màkka ci tënk ba mbir mi jaxasoo, mu war a jóge Màkka dem Madinatul Munawwar. Dégg nga, Aboubacar la àndal. Aboubacar la woo ni ko kaañ dem, damay gàddaay dem Madinatul Munawwar, yow laay àndal. Ah, ñoom ñaar ñu ànd. Wa saahibuhu siddiqu fi kulli mawtinin, ñoom ñaar ñooy ànd. Aboubacar, xoolal ni mu doon àndeek yonent bi. Day def suñ demee ci àll bi di dox, day jékki-jékki daw ay meetar ci kanam, daw ay meetar ci càmmoñ, daw ay meetar ci nijoor, daw ci ginnaaw yonent bi ay meetar, del siwaat ci yonent bi. Nii la dëkkee ànd ak yonent ni yonent damaa bëgg lu ne ci kanam ma xam ko, côté bii lu fi ne fii ak ci ginnaaw lu ñu fii dab ma xam ko. Bi ñu demee di dem di dem ba sonn, gis am xunti. Aboubacar dañu yonent bi noon yi dinañu dab, dama bëggoon ñu dugg ci xunti mi dallu fi. Yonent bi ni ko waaw, nañ fa dugg. Aboubacar ni ko xunti mi xam naa ni xunti mu yàgg la, dama bëgg nga may ma ma dugg visiter ci biir lépp ba xam luy lore nekku fi.
Aboubacar dugg, xool pax mu gis, dagg ci manto bi mu sol, taf ko fa. Pax mu mu gis, dagg ci manto bi, taf ko fa. Pax mu mu gis, jël dara dem saañ ko fa. Ba li mu yor lépp jeex, mu xool gis menn pax mu des. Aboubacar daal di jël tànkam bi, xool xool lu mu fa def, amu ko, mu dës fa tànkam. Ni yaa Rasulallah, bismillah. Yonent dugg si. Coono bi jàpp yonent bi, bi mu agsee dafa ñëw rek tëdd ci pooju Aboubacar bi. Ni mu toogee nii tàllal tànk bi dës ko, noonu la yonent bi ñëwee rek daal di ngegenaayu ci pooju Aboubacar, daal di nelaw. Aboubacar ni tekki nangu wut a yëngatu sax, Rasulullaay di yeewu. Mu jekki-jekki ñàngoor moo xamante ni tol na na mu war a tol, def fa ay at doon xaar yonent bi, xam ni dina fa jaar. Mu bëgg a ñëw ci yonent bi, mbëkk mbëkk dal ci tànku Aboubacar, wax ak Aboubacar ni ko teggil sa tànk ma jàll. Aboubacar ni ko mukk, du ma teggi sama tànk mukk, ndax jëmm ji tëdd fii. Mu mbëkk mbëkk mu bañ, ñàngoor mi daal di matt tànku Aboubacar. Dangari jaan ni mu mel, jaan dangar jàng yéeg. Aboubacar mënta sëqët, mënta yëngatu, ndax xayrul bariyate nelaw ci tànkam te bëggul mu yeewu. Aboubacar ni tekk, ñaq wi commencé, dangaru jaan ku mu jàpp ñaq wi day commencé di ñëw, ñaq wi di ñëw jàpp jëwu Aboubacar. Aboubacar di feneti pour bañ mu toq yonent bi, ba yàgg benn ñaq daal di rëcc rek dal ci lexu yonent bi. Yonent bi xippi bëtam yu tedd yooyu, xool Aboubacar ni ko Aboubacar lii lan la? Mu nettali ko li xew. Yonent bi daal di jël loxoom bu tedd ba taf ko ci kanamu Aboubacar, raay ko. Dangar jey wàcc di delluwaat ca tànk ba mu jóge woon. Mu ni ko teggil sa tànk. Mu teggi tànk, ñàngoor mi ni bu xéet daal di ñëw ni Aboubacar kii nangami junniy at maa ngi làqatu fii doon xaar, xam ni dina fi jaar, ma di ko doon tëru, nga bëgg ma koo xañ. Daal di laxasu yonent Yàlla Muhammad, jël bopp ba teg ko ci pooju yonent bi ni ko sang bi namoon naa la, kii laa doon xaar. Moo tax yonent bi même mala yi dañ koo bëgg, même mala yi dañ koo bëgg. Xoolal ñu ànd dem, bi ñu génnee ci xunt may dem, yonent bee xool Babacar ba yàgg mu ni ko Babacar, jëf jii nga jëf, billaahi man ni nga ma jiitoo ci xunt mi ngir bañ fàkkal ma dara bañ maa lor, dinaa la ko jiitoo barzaq, fàqal la ba dara du la fa lor. Moo tax yonent bee ko njëkk a faatu. Xoolal bi ñu demee yonent bi génn àdduna, Babacar maa ngi tëj, Babacar moo ko wuutu ci xilaafa gi 2 at. 2 at yooyu bi mu demee bay jeexal, ñu denc yonent bi ca Madinatul Munawwar. Babacar bi mu nekkee ci mujjantalam woo nit ñi di leen dénk, dañu leen lenn rek laa leen di dénk: su ma génnee àdduna na ngeen ma yóbbu ca sama soppe ba Muhammad Rasulullah. Su ngeen ma sangee, sang ma, waajal ma, gàddu leen ma ba jub xabroom ba. Bu ngeen demee bu leen def dara, teg leen ci suuf, nee leen yonent bi soppe ñëw na ci soppeem. Bu ngeen ko waxee, bu bunt yi tijji ko denc leen ma fa, bu bunt yi tijji kowul yóbbu leen ma bàq ya fa ngeen di denc ñépp, ngeen denc ma fa. Mu faatu, ñu sang ko, sang ko, waajal ko, yanu ko ba jub bunt yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg néew bi tiim bunt bi ni ko yaa rasulallah, sa soppe bi ñëw na ci soppeem. Bunt yi ni tay tijjeeku, ñu jël ko, am pax xar ci digg ba. Bi pax mi xaree, pax mi ñu ko war a denc, ñoo ngi fa dégg genn kàddu jub naan dammal xabibu ilal xabibi, dammal xabibu ilal xabibi. Jël leen soppe bi ngeen taf ko ci soppeem. Moo tax Babacar ak yonent bi ni ñu mel, ñoom ñaar rek a ni mel. Moo tax ku dem Màkka yàlla na ngeen fa dem yéen ñëpp, ku dem rawdu yonent bi yàlla na ngeen fa dem yéen ñëpp, ku fa dem boo ziyaaree yonent bi boo tourné yam ci Babacar Sadiq. Waa Nasro yi lii yàlla na ngeen ko yàgg a def, yàlla na ngeen ko yàgg a def, yàlla na Yàlla nangul ñu barkeb yonent bi, leeram, teraangam, lépp yàlla nañu wàcc. Sang yi nga xamante ni ñoo teewee jotaay bi, lépp luy leer yonent bi yàlla nañ ko Yàlla defal ak njéggal, yàlla nañ ko defal fajuk aajo ci biir ak ci biti. Sëriñ Gora ñoo ngi lay ziyaar.
Di ziyaara Serigne Ousseynou, waa quartier bi yëpp bàyyiwuñu kenn. Kàddu yi rek lañ doon ànd bokk ko ak yéen. Yonent bi luñ ci wax rek doy na. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yonen xeraw lu leen ma way nitu Yàlla yonen suñu maam waayu Yàlla la Maam Bamba sigil na lislaam.
Xeraw lu leen ma way nitu Yàlla yonen.
Baay Omar.
Xeraw lu leen ma way nitu Yàlla.
Dundal dundal waaw waaw waayu Yàlla la.
Maam Bamba sigil na lislaam.
Waaji diggante kër Njaga ak Canaba ak ku dib jullit diggante kër Njaga ak Canaba waaye nangul nga koy may Maam Bamba sigil na lislaam.
Xeraw lu leen ma way nitu Yàlla yonent.
Kër Njaga.
Xeraw lu leen ma way nitu Yàlla yonent.
Sama dëkku maam booy waayu Yàlla la.
Sëñ Bamba sigil na lislaam.
Waaye su gàmmu gaa jangol fu fi waay ne. Waaye su gàmmu gaa jangol fu fi waay ne. Waaye fu gàmmu gaa jangol fu fi waay ne. Maam Bakare niru Maam Bamba sigil na lislaam.
Xeraw lu leen ma way nitu Yàlla yonent.
Baay Omar.
Xeraw lu leen ma way nitu Yàlla.
Dundal dundal waaw waaw waayu Yàlla la.
Sëriñ Bamba sigil.
Baay Omar ñang waayu Yàlla la. Maam Bamba sigil na la.
Waayu Yàlla la Maam Bamba sigil.
Baay Omar daal moom waayu Yàlla la. Maam Bamba sigil na la.
Waayu Yàlla la Sëriñ Bamba.
Baay Omar dundal dundaloo waayu Yàlla la. Maam Bamba sigil na la.
Waayu Yàlla la Sëriñ
Xaritu Baay Jibril ñi ngi yow waayu Yàlla la. Maam Bamba sigil na la. Xaritu Baay Jibril ñi ngi la waayu Yàlla la. Maam Bamba sigil na la.
Waayu Yàlla la Sëriñ.
Xaritu Baay Jibril ñi ngi la waayu Yàlla la. Maam Bamba sigil na la.
Waayu Yàlla la Sëriñ.
Kër Njaga jóg leen waa ñange waayu Yàlla la. Maam Bamba sigil na la.
Waayu Yàlla la Maam Bamba.
Waa ñange ñëw nañ waayu Yàlla la. Maam Bamba sigil na la.
Waayu Yàlla la.
Maam Bamba. Balaa waxtu woowu ñu peeg lépp.
Jibrilu بالوحي آمرا وناب علي عنه يرجو أياديا. Ku bëgg yonent bi defal nii sa loxo. Waqad jaa Jibrilu Jibril ana ku gën a bëgg Seyduna Muhammad. Waqad jaahu Jibrilu bil wahyi amiran وناب علي عنه يرجو أياديا وأقسع الليل شك والكفر والماء وأصبح الصبح دينه للناس باديا. Yonent bi waay talaaxat وحوص الخافي خير مسرة ودعانا اللول من كان في مما. Soxna Ndey Njaay laay woyal Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ana ku gën a bëgg Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Jibril waxat jaa Jibril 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 moo na soppay Jibi Jaañi def leen nii nu màggal Seyduna Muhammad. Jibril Jibril yoo ay waay waxtu wi day bëgg a jot. Su waxtu wi jotul woon xam nga lu ma leen di wax, dama naan la Jibi Jaañ Ba ñu nee la nanga taan yaa tana ku soppu Jibi Jaañ, ba ñu nee la nanga taan ayo, ba ñu nee la nanga taan yaa tana awaaw waaw, ba ñu nee la nanga taan awaaw waaw, ba ñu nee la nanga taan yaa tana Nasoro, ba ñu nee la nanga taan Aysatu Jaañ, ba ñu nee la nanga taan yaa tana awaaw waaw, tana Makka ak Madina bayti Maamoro waxal li far moo ci bëgg ne moo di saytu say te yàggee ami jural nanu doom doom dootu mel ni ba mukk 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 saru la walina saru la axiri am saba fu mu jooy ba dee. Nit ñi am nañ ci yow cofeel lool ngir yonent bi, billaahi, ndax yow da ngay gën a bëggloo nit yonent bi. Yow sa waxtaan noonu la, da ngay fekk nit bëgg yonent bi, nga koy gën a puus cofeelam di yokk ci Rasulullaay. Kon yow mii war ngaa wax, yal na Yàlla guddal sa fan te musal la, lafal la cat, sàmm la, nga yàgg ñoo defal ay conférence ay téeméeri at ak lu teg. Ñu ngi nuyu sunu nijaay Omar Ñang. Waaw Pape. Nee na am na ñoo xam ne ci jamono ji dañoo war a dajale xaalis bari di leen fay. Wallaahi ñuy wax dëgg la, waaye am na ñoo xam ni nañ wut xaalis bu bari ñu jox leen ñu noppi. Wax dëgg Yàlla, sang bi bokkoo ci ñi war a noppi. Kon fa tabaarakallaahu dañuy tënk suñuy kàddu. Kii ngeen tudde bis bi rek muy Alhaaji Jibi Jaañ, dafa nekk koo xam ne day kenn fii ci sunu koñ, waaye di kenn ci dëkk bi. Jibu ni mu mel ci koñ bi noonu la mel ak waa Thiénaba yépp, mel ko mbooleem li wër. Waaye nag lépp lu mu séq ak ña ca biti, na leen wër ni séq na ko ak ñii ci koñ bi. Xale yi nekk ci koñ bi nga xamante ni at mu jot ñuy yëngal seeni ASC, fa tabaarakallaahu di booloo di def sport. Jibi mi maanaam dafa ànd ak ñoom, gunge leen, jàppale leen ci bu bari. Man Jibi sama xarit la comme ni nekk xaritu ñëpp, waaye am na leneen lu ñu gën a boole. Ma jàngat ci moom ay jikko yu tedd, mu nekk ku bari sutura, di dimbali xale yi ci biir ak ci biti, te du toog fenn ba wax ko. Kon bi nga wootee moo waral ñun ñëpp ñu bàyyi suñuy itte. Conférence bi maa ngi ñoom Pape waroon a toogandoo nee ci taabal ji, waaye waa Nasru dañoo def lu rëy. Bi ngeen tuddee Jibi rek dimbali ngeen ñu ñun ñëpp, mel na ni ñun ñëpp ngeen ko tuddee. Yàlla xam na li ne ci xol bi ak ni ma koy bëgg a paraxee, génne gi du yomb. Naa dagg foofu rek jox ñi nga xamante ni fa tabarakallah ñoo ànd ak Serigne Jibi, ku ci mel ni Serigne Baye Talla Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, nga xam ni moom dama koy wax ni ko ni nga mel ci jeunesse bi fa tabarakallah, bu ñu tuddee bis Jibi nga yor kàddu yi, loolu lu am solo la. Kon fa tabarakallah yow la ñuy jox suñuy kàddu, nga yëkkati ko, ñaan Yàlla lépp luñ fi jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu sama.
Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin sayyidil basari wa safi al mustafai fil mahsari. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, waaye di jiital ci suñub nuyoo ak suñub ziyaare ak xalifatul aam di Baye Seex Baye Serigne Assane Seck, di ñaanal Yàlla guddal fanam te yokk wéram te jubóole ko njaboot gi yépp ci liggéey bi, barke yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu tamit kilifa koñ bi di chef de quartier koñ bi di Serigne Ousseynou Ñing. Ñu ngi lay ziar suñu seexu Makka, ñu daje Makka, ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér a wér, di la ñaanal. Waaye di nuyu it kilifa jotaay bii nga xam ne mooy Serigne Gora Seck mii mu bàyyi Cheikh Ahmad Tidiane Seck, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziara, di jéggalu tamit kàddu yi ñu yëkkati nga toog. Dëgg Yàlla loolu moom yaree woo leen ñu ko, waaw, xam na lu bette la rek. Di nuyu it sa rakk, sa xarit, sa lépp muy Serigne Adama Seck moomu nga xamante ni rajaxe na tant bi. Di la ñaanal bu baax a baax a baax, yow it Yàlla gën a dolli sa sutura, gën a dolli sa xam-xam, yàggal la fi ba ca kanam ak kanam ak kanam, ngay ànd ak sa wér ak sa xel, barke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ ki nga xamante ni moo njëkk a teg alliwoo suñu pooj, jàngal ñu ni ñu baax, muy bàyyi Sëriñ Omar Ñang, di ko ñaanal Yàlla gën koo yàggal ci xilaafaam gi te wéral ko, barke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa suñ toppee nuyoo bi dinañ juum. Di nuyu Sëriñ Baye Bamba Ñang, moom it ne day sànn di suñu mag, di suñu kilifa, ndax ñun ñoo nekkoon woon Kaolack. Léeg-léeg ma doxantu alxamis ajuma ñëw ba këram ziar si ko, mu lam poos bi jox ma dara, ma jël ci taxi dem delluwaat ca daara ja. Loolu day baax ci ndongo luy jàng. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal, di ñaanal suñu way jur woo Baye Omar, Baye Mor Ñang.
Ñaan Yàlla dugal ko aljana ji gën a kawe ca aljana ya, barke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu tamit Baye Amadou Mbuub mii, moom it ci sama seexu Màkka yi la bokkoon. Moom ndeysaan bëgg Baye Seex lool. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ñaan aj googu Yàlla na Yàlla boole ko ci aj yi Yàllay nangu. Di nuyu jigéen ñépp. Yaakaar naa suñu bët mi ngi tegu soxna Ndey Njaay, moom suñu soppe la, suñu xarit la, macha Allah. Ñu ngi lay nuyu, nga yóbbaaleel ñu mbooloom jigéen ñépp. Waaw, di nuyu Pape Abdoulaye Mbuub ak ñi nga bokkal liggéey bi yépp. Di nuyu kii sama wet di Serigne Ibra Diagne, di doomu monsieur le maire Talla Diagne, moom it di sama xarit, di sama lépp. Di nuyu Jibi mii nga xamante ni moom moo waral bis bii, moo xam moom lañ ko tuddee. Keroog jour biñ ko joxee cër bii ci la ma woo téléphone, doo fekk ne jugaguma sax, ma xool muy numéro Jibi, ma wuyu, ma ne Jibi de jàmm rek lay woote. Bi ma wuyoo muy Jibi, ma ne ko waaw, mu ne ma léegi dama da suñu mbootaayu koñ bi dañoo am bis tuddee ma ko, lépp dama ko bàyyi ci sa loxo, ndax yaay suñu kilifa, yaay suñu xarit, yaay suñu morom. Waaw, man nag ma ne ko nag lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi ànd ko coog yow. Waaw, fi ne nii ku ne xam na ne heure bi sëñ Aada, comme ni koy waxee, heure bi moom yëkkati ci nit du caaxaan. Waaw, kon sëñ Jibi ñu ngi lay ziar bu baax. Moom nag Jibi mii nit ku baax la. Ñii mu àndal nag du ma leen nuyu, du ma leen présenté. Ibra Diagne mii moom moo leen di présenté, ndax ñun dafa am nu ñuy àndee. Ñun dañoo am benn kuréel boo xamante ni benn ASC boo xam ne dañ ko tuddee màgg daan, di ci tàngal suñu yaram chaque jour, chaque ngoon. Waaw, muy ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñuy ay kilifa ba pare jàpp ci liggéey, ci métier di liggéey, waaye bu ngoon jotee nga xamante ni tàggat yaram moom dafa baax, dañuy ànd ñun ñii ñëpp xool benn équipe ci dëkk bi dem football ak ñoom. Léegi nag gis nga kàddu gi ni ñu koy paasante nii, dañ koy paasante bu nekkee terrain bi noonu la ñuy def, maanaam da ngay dem ba jub kaay war a dugal, da nga koy yéene sa morom, da nga ko koy paas pour mu dugal, ba pour nga daw song ko. Waaw, ñun noonu la ñuy àndee. Ñii ay nit ñu baax lañ, mën naa cee citer Talla mi ak Pape Dieng. Ñi ci des ñëpp, Jibi, Pape Ibra Diagne mi dina si ànd, dina si jaar ndeysaan. Waaye tamit sëñ Adama it ak sëñ Góora am na faneen fu ma noppi. Waaw, nee na ma noppi. Jibi nee na war nañ leen a jël matsu tamit nag, xam na. Waaw, di wax tamit ni macha Allah, sëñ Aada, kàddu yi rafet na, xam-xam bi tegtale na. Man damaa bëggoon a waxtaan, wax dëgg Yàlla, ba ma Jibi waxee lii damaa programmé woon waxtaan, waaye nag fi ne nii moo waxtaanee damay weer sama bopp. Waaw, fi ne nii moom sama waxtaanee dinaa weer sama bopp, ndax sëñ Adama fu mu wax ba teg micro boobu, yaakaar naa ne lu fa waay waxaat na nekk nuyoo ak sant ak ngërëm rek, waaye loo ca tegaat daanu. Waaye damay wax ni ñi ngi ñaanal suñu way jur yi, waaye Sëriñ Talla Xaar moom de ndeysaan Yàlla dina ko fay yiw, ndax deful la góor ga defoon. Damay nettali benn xissa bu xaw a xorom bu neex. Mooy góor ga dafa nekk ak kilifa cib dëkk, ami njaboot, ay doomi góor, jànguloowu leen, bàyyi leen ci dëkk ba ñuy taxawal di fubal, di këpp reeri jàmbur yi, di tax di tëb ci miiru jàmbur yi, lu waay defar ñu yàqu ko. Léegi bi góor gi demee ba génn àdduna, te ñoom li seen aada mooy xalifa bi saa bu fi génnee rek taawam moo koy wutu ci diine ji, mooy jiite jàkka ji, mooy jiite lépp. Léegi góor gi génn àdduna, taaw bi sës fi, ñu ni ko nag yaa fi sës, yaay jiite. Ñun mu ni man jànguma, Faatiha rek laa mokkal, nu may jiite? Te mu ni du jiite sa rakka bu njëkk bi Faatiha ak saar la, man awma benn saar bu ma mokkal, Faatiha kase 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 laa mokkal. Ñu ni ko nag wa benn waaye nag ni ko fi ne nii faw nga jéem a xool noo ko négocier, ndax mënta ñàkk. Lii aada ji mooy première julli gi ñuy julli ginnaaw sa faatuk baay gi, yow yaa ko war a jiite. Mu ne ah, loolu de xaw ma nuñ ko war a organiser. Benn mag mu ñaw xel daal di ñëw ci moom ni ko góor gi, mu ne ah, mu ni ko kaay ma dimbale la. Léegi boo jàng du Faatiha rek nga mokkal? Mu ni waaw. Mu ni ko da ngay jàng Faatiha bu sell ca kaw, ñëpp dégg ko. De dañuy Faatiha ku saar wala aaya, boo jàngee Faatiha ba wala daalin nga ni xaaf, daal di rukkoo. Boo suggee si rukkoo bi sujjóot, boo deuxième rakka bi nga jàngaat Faatiha ba wala daalin nga ni nuun, day daal di mat. Te xam nga wër na, wax na dëgg. Waa ji daal di taxaw nag préparé, daal di kabbar, gaa yi topp ci ginnaawam, mu jàng Faatiha bu neex boo xamante ni ñëw ba ci xayril maxdubi alayhim wala daalin, gaa yi ni amin. Mu fàtte la ko waa ji wax, mu fàtte la ko waa ji waxoon. Léegi mu toog ab diir daal delluwaat xayril maxdubi alayhim wala daalin, gaa yi ni amin, ba tey di ko déglu. Mu jékki-jékki am lu ñëw ci xel, mu ni xaax. Ñu ni ko sëñ bi, Gaa yi ni ko subhanallah, subhanallah, mu ni xiix. Ñu ni ko subhanallah, mu ni xuux. Gaa yi ni ko subhanallah, mu ni bu dul xaax daal di xiix mbaa muy xuux. Seen jullee ngo. Kon sëñ Aada, macha Allah, yow loolu dalu la, dalul suñuy wayjur. Macha Allah, reetaan yi yëpp yàlla na nekk ak mbégte, yàlla na nekk ak njéggal, yàlla nañu Yàlla jaara fi jéggal ñu suñu bakkaar yëpp, barke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Aada, kon loolu moo indi xissa boobu. Ñu ngi lay sant bu baax yow it, di la gërëm. Sëñ Góora, yow it macha Allah, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Sëñ Jibi mii, Yàlla damaa booleeg moom, mu nekk nit ku baax, nekk nit koo xamante ni nit ku tabe la nag. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ku xam Jibi mii, comme ni ko sëñ Aada waxee rek, yàgg naa dégg turam waaye xamu ko, xamul jëmm ji. Waaw, moom noonu la mel nii mel ni fi ne dafa bëri kersa ba bu la rombee ci otom sax du wàcc, du wàcce verre bi nuyu la, ndax xam naa lii lay bañ, xam-xameel yu bari yi. Te Yàlla xam na ne li muy def ci suuf te nit ñi yëguñu ko. Wallahi, wa ma sahidna illa bi ma alim na. Nit ki da ngay seede ci moom li nga xam tamit dëgg. Wallahi, mi ngi nii, loolu laa xam ci moom, ci lu baax dong laa xam ci moom. Muy nit ku oyof, di nit ku simple, di nit koo xamante ni boo doon dégg, foo dégg turam it, boo ko gisee di nga xam ne jëm, maanaam tur yi moom ak jëmm ji. Moom ñii ñuy àndal ñoom ñëpp noonu lañ mel, wax dëgg Yàlla. Ñoom sëñ Mansour Ba, ñoom ñëpp, waaw, ànd ak ngor la ñuy ànd ak diine. Kenn sonalul moroomam ci dara, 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 dara. Ku ci gis appelu moroomam da koy sawar a jël, ndax xam ne jàmm la koy doyee. Waaw, di ñaanal suñu waajur woon nag, Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te yokku wéram. Waaw, yaakaar naa ni moom nit ku amoon njëriñ la, nit ku amoon gis-gis la. Te yaakaar naa képp koo xamante ni am nga mbokk mu nekk ci jafe-jafe, nekk ci loxoy yoon, mbaa mu nekk ci ay yenn xeetu mboolam jafe-jafe bu mu mën di nekk, di nga yëg ni Baye Cheikh manqué na fi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla jéggal ko te yërëm ko ak ñam fa fekk ñëpp. Moom moo daan wax naan man jaa ay boo doon doomi buur peggum réew ngay moom. Nee na man jaa foo ko fekk ci alxuraan, ci jeexantalu saar lay ñëw, du ñëw mukk, doo ko gis fenn fu dul saar wa day bëgg a jeex. Moo tax mu ne man jaa boo doon doomi buur peggum réew ngay moom. Tey nag boobu dong laa doon génne ci alxuraan ji, ndax li ma ko waxoon rek, ñemewuma laal micro ba teg te waxuma ca. Boobu dong laa ciy laal. Beneen bi mooy monsieur le maire Talla Diagne, ñu ngi koy nuyu bu baax moom it, di ko ziar. Dafa joxe benn enveloppe pour ñu jox leen ko, ndax kóllëre gum séq ak yéen ak tamit yëg-yëg goo leen yëg ba wax ko bis bi. Moom it mu jaarale ko ci loxol doomam ji di sëñ Ibra Diagne, boole kook ñun pour ñu yëkkati enveloppe bi teg ko seen loxo. Nee na xeeb na ko, waaye mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Léegi nag Jibi mii nag ay kàddoo, man dama ko doon présenté, damaa joxoon cër dong may mottali cër bi, waaye Ibra Diagne mii mooy jël kàddoom présenté xaritam yii mu àndal ak mbokki waa Njaañam yépp, ndax moom moo ma leen di gën a miin. Ba pare enveloppe bi sëñ Jibi di yëkkati pour jox ko ñi, Ibra mii moom moo koy joxe. Waaw, damay bañ a xuusal nag, waaye maa ngi ziar bu baax a baax a baax. Laa fàtte woon mooy waa mbootaay bi, Jibi dafa waxoon ma santal leen, gërëm leen, muy soxna Aysatu Jaañ jiite mbootaay boobu. Jibi nee na kontaan na ci lii ngeen ko jox, nee na bég na ci, bu sañoon at bu jot nay bokk ci parrain yi mbaa muy bokk ci invité d'honneur yi, ndax nee na gis yéen gis-gis gi ngeen am ci moom ba jàpp ni liggéey bi mu séq ak yéen rafet na, nekkin bi rafet na, moo waral ngeen jël ko tuddee ko ko. Te tamit ñëw koo leen ko tuddee jafewu leen ci dëkk bi. Conférence bu sëñ Aada war a def waxtaan wi, koo ni sëñ Aada mooy def waxtaan wi, sawar na pour nga tuddee ko ko mbaa mu bokk ci invité d'honneur. Kon Jibi nee na loolu amul fayam. Daraja gii ngeen ko defal, mu toog ak ay sëriñam, mu toog ci kaw nii, daraja la, cër la. Nee na xeebu ko. Mi ngi ñaan Yàlla na moom, yow Jibi nag, ñu ngi lay ñaanal toog gi nga toog ak kilifa yi, Yàlla na nekk sa yëkkatiku ba ilaa yawmi diin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp, di ci jiital Sëriñ Aada, conférencier bi, ak sama soppe, sama xarit Sëriñ Góora ak Sëriñ Omar Ñang ak mbooloo mi nekk ci baas bi yépp. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di jéggulu nag ci kàddu gi nga xamante ni moom laay yëkkati, ndax baas bi boo xoolee presque maa ci gën a nekk ndaw, mais day cër boo xamante ne nii munta ñàkk. Ndaw moom dañ laa la jëfal nga jëf, bàyyil nga bàyyi. Mais kon duma fi jël kàddu, ndax li bàyyi taala wax rek doy na sëkk. Di nuyu le xalif général Sëriñ Ahsan Seck, di ci teg chef de village ak imam ak notable li nekk ci dëkk bi yépp.
Ba ci chef de quartier bi fii nga xamante ni fi lay defee programme bi. Di nuyu Serigne Pam Mboup mi nga xamante ni moom moo jiite groupe Sopp Nabi, di tagg Seydina Mohamed foo ko fekk. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla yooyofal baat bi, neexal ba loo wax ñu dégg, dugg suñuy xol. Di wax loo xamante ne nii am naa ci noteel pour wax ko ci sama diggante man ak Jibi, ndax bu jëlee kàddu ni ma yaa may waxal ci turu famille bi nu bokk, loolu lu rëy la. Ndax sama toogaay bii nii xañ na xel day fàttu wala xat-xati jamono ak temps bu xaw a xat ci jamonoy koor ak yëkkati mag. Mais kon sunu baay Yoro Jaañ moo fi toog yëkkati ci kàddu gi ci turu Njaañ. Mais koor dafa den loo xamante ni mag danga ko war di yërëm ci yenn jotaay yi ak ci yenn déplacement yi. Loolu moo tax ñu yëkkati kàddu. Am nañ ci ndigal nag, ndax ñun ci ndigal la ñuy dox. Baay Yoro nee na mi ngi sant li ñii nga xamante ni nii ñoo tëral bis bii, mooy soxna Aysatu Jaañ ak ñim ko bokkal ñépp. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, ak Baye Amar Sale Jaañ ak sunu grand Tanor Jaañ, ba ci sama wayjur monsieur le maire, ndax xam na ni Baye Yoro moom moo fi wasila fii ci Thiénaba ci ñu sant Njaañ, mooy sunu xalifa Njaañ. Kon bu nu yëkkatee kàddu ci turu Baye Yoro, kon mel na ni yëkkati nañ kàddu képp ci Njaañ. Kon du nu man lu dul sant ak gërëm ak njaan. Jibi nag nee na ginnaaw bi mu santee Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad, mi ngi sant ay waajuram, di sant papaam, di sant yaayam, mais di sant mbuuba mi nga xamante ne nii moom la dëkkal ci kër gi ak Pape Cissé ak ñam ko bokkal ñépp. Di sant ay xaritam, di ci jukki Serigne Jibi, Serigne Madike Ndaw ak ñim ko bokkal ñépp. Ñépp mën leen a lim, ñépp gis nañ leen, waaye nag du ko jar. Suñ ci jukkee kenn rek yóbbaale na ñépp. Jibi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm ak soxnaam bi nga xamante ne ni Yàlla moo ko booleeg moom fii ci Thiénaba, mu Ndey Ngoone Cissé. Nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal. Taxawu na ko fa taxawu di yam, fa la commencé jëm kaw. Di sant rakkam bi mu bokkal ndey ak baay, nekk ak moom fii di liggéey, muy Malick ak ñoom Abdou Fall am ñi mu ko bokkal ñëpp. Cant munta paase sant comme ni ma ko waxee, mais danoo am contentement boo xamante ne nii mënuñu koo wax. Bu ma sañoon du man maa koy wax, ndax tey boo xoolee ni nu demee ci biir Thiénaba, ku xool, ku jàngat sunu maam Mapaate Jaañ ni mu nekkee woon ak mag ña, ñu jóge fa sunu maam Jibri Jaañ mi nga xamee mooy sama waajuru papa, ni mu nekkee woon ak mag ña, muy dox ñoom Baye ma Baye Yoro, Baye Mas, Baye Amar Sala, ba ci sama waajur monsieur le maire, ku ne ko woon di nga nekk fii kilifa ci dëkk bi du ko gëm. Ñun itam duñ ko gëm. Kon nag mag ña moonu xalal aw yoon. Maam Matata Jaañ ak maam Jibri Jaañ li mu def Thiénaba, kon du hasard ab sëtam tey ñu tudde ko lu mel nii ci biir Thiénaba. Loolu du hasard, ndax bu musaana watu wala mu musaana welli ay leem yépp fii la koy suul. Kon bu ab sëtam ñëwee fii, mag ñi dafa wax ni la ca maam sët moo koy jël. Kon danoo saf sàpp Thiénaba, loolu Yàlla moo ko dogal. Loolu Yàlla moo ko dogal. Ku mu neex loolu la Yàlla dogal, ku mu naqari loolu la Yàlla dogal. Ànd bi nag rafet na, mais dañuy ñaan mu gën a rafet, te incha Allahu rabi lu nu ci man di ko def. Kaddu gi munta gudd, munta gàtt. Luñ ci wax xañ na xol bu fees lañ ko waxee, mën na doon ba wax loo xamante sax wax loo wuñu ko, mais en tout cas kontaan nan ci biir, kontaan nañ ci biti. Jibi nee na mi ngi sant sunu wayjur bu góor bi nu meññ, muy monsieur le maire. Nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm. Nee na bu sañoon moom mooy ñëw ànd ak moom ci bis bi fii, ndax gis na taxawaay bi nga xamante ni Jibi mi ngi koy taxaw ci wetam. Kon kàddu gi mi ngi noonu. Bu dëngee ñu xam ni doomu aadama moo matul, bu matalee ñu xam ne Yàlla sun borom moo ko matal. Kon ñi ngi sant bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan sun borom defal nu sunu koor, yàlla na Yàlla nungul nu ko. Lépp luñ fi jàmm Yàlla sun borom nungul na ko. Yàlla na Yàlla defal nu jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Joxewu ma ko. Waaw, Jibi nee na enveloppe bi xeeb na ko lool. Bu sañoon lépp luy taaru bis bi moom, damay jóg taxaw parce que Waaw, bu soobee Yàlla gàddu naa ko. Enveloppe bi Jibi moo leen ko jox, li ci nekk bëriwul, 30,000 moo ci nekk. Nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Lépp lu mu fi def xeeb na ko trop. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jibi de lakk na dëkk bi. Sa jëflanteeg ñoom rafet na. Yow yemoo rek ci ñëw jaay boutique, waaye da ngaa nekk njaboot. Kon loolu la doon delloo jukkal, wan la ni ci koñ bi nga dëkk, Thiénaba am nga fi cër, ci Nasru nga bokk. Yàlla waaye nag bis bu ne rek ci nga bokk, ndax ñoom loolu la ñuy dund. Yàlla na Yàlla fay la yiw, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aïcha am nee na 150 000 moo ci nekk. Bu marraine bi maa koy wax, moom muy Ndeye Ndiaye Alassane Fall ak mbootaayam. Ndeye Ndiaye nee na mais maa ngi xamal ñiy toog, mbootaayu Nasru gii, mbootaay gii moo ko jur. Maanaam mbootaayu Nasru gii, mbootaay gii moo ko jur. Ndeye Ndiaye moo leen boot ba mbootaay gi toll ci dayoo xam ni mënatuñ koo organiser ci benn mbooloo, mu détaché Aïssata Diagne boole ko ay nit ñuy doxal gee. Wala déet? Waaw, yéen nag yéen a ko wax, ma toog fentu ma ko moom, ndax keroog bi ñu lay indil lettre ba maa ngi toog. Man bu nit ñi wax di waxtaan damay capté. Kon sant nañ la, gërëm nañ la, parce que Aïssata nee na su ma mënee jiite mbooloo ci sakki paar laa ko jàngee. Loolu nag dañ ko war a wax. Kon Ndeye Ndiaye, mbootaayu Nasru mooy mbootaayu Ndeye Ndiaye Alassane Fall, mbootaayu Ndeye Ndiaye Alassane Fall mooy mbootaayu Nasru. Kon nag nee na moom ci boppam, moom Ndeye Ndiaye mi ngi gërëm wàcc na ba gépp, commencé ci mbootaay yi, ndax melul nen xamul dara, waaye da ngeen koo doyloo, bëgg ko. Ndeye Ndiaye nee na Thiénaba ñëpp ma bëgg, mbootaay gii ma jiite lu ma ci wax dañ maa bëgg fa ba far ruus ma. Loolu nag maa ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Waaye ni ngeen ma joxe cër ak ni ngeen ma suturaale, Ndeye Ndiaye ne mi ngi ñaan ñaari mbootaay yépp, ñi tuddee ñi ne tuddee, Yàlla na Yàlla suturaale leen noonu, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sant na ñi nga xam ne ñooy àndandoo di ko jàppale, ñoom Ndeye Sane ñi ngi nii toog, ak ñoom Jàll Jàlloo, macha Allah, ñi ngi nii nga xam ni ñoom ñooy yor liggéey bi. Dañ naan Ndeye Ndiaye rek mooy présidente ca liggéey bi, ñi ñoo ko yor. Kon mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Ànd ngeen ngir Yàlla, di jëf ngir Yàlla, di wax ngir Yàlla. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Bi ma sukkee fii, Ndeye Ndiaye li ma waxoon ak bëri, mais ku ne xam na ni tisbaar jot na, damay gaawantu, xëy na Muxtaar mais xaw a kii, waaye bëggatuma fi ñu yàggat fi pour mën a julli ci tisbaar. Kon Ndeye Ndiaye nee na bu sañoon nag lépp moo koy def, lépp mbootaay gee koy def, waaye nag bu yoon jeexul waaxasul du jeex. Aïcha am bi ma yor ni monsieur Abdou Ñing moo yónni Souleymane Ñing, nee na kontaan na ci yéen ni ngeen ànd rek, moom njabootam mi ngi ci biir, waaye nee na daal yéen lépp lu ngeen soxla ci moom ubbil na leen seen ay buntam, ndax moom kat ñu ànd di liggéey dong la xam. Abdou Ñing sant na, gërëm na, moo joxe invite enveloppe bi. Souleymane Ñing doomam fee la ko ni fu sama bàyyi joxe rek ma joxe. Yow it Yàlla na Yàlla fay la yiw, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Merci ni fay. Nee na li ma wax ci soxna Ndeye Ndiaye. Waaw.
Lu ngeen wax ci moom rek dafa jëkke ndeer, ku ko xam daanaka ndeer nga ko xamee, kër Baay ma gay ndeer fa la jëkk a ubbi bitik. Li ngeen wax ci moom di lu wér, di lu dëggu, ak a baax, ak a màndu, ak a yiw, ak a tabe, ak a jullite. Bibi Diagne.
Amin.
Ba nga nekkee ca sama kër yar nga fa wone ak i teggin, dignité ak fulla ak fayda ak maandu ak bëgg Yàlla, di jàpp, di julli, di joxe sa alal li gën a metti. Macha Allah, foo bëgg a yegg Jaañ, Yàlla na nga fa yegg, Matar ak Mamadou Dia. Bi nga paree nag, sarak ji ngeen bokk ndey, seen ñaari yaay yi bokk benn baay, muy Talla Mbàkke mi, say tànk rek la jaar, say tànk rek la jaar. Baax na, am na yar, am na teggin, am na fulla, am na fayda, bëgg na ñëpp. Man de bu amul woon fayda, amul diine, amul dignité, ci yow laa jëm si, duma ci rus dara. Waaye nag mënuma koo bëtt, mënuma koo burulu ba tax sama dépasse bi mi ngi ci moom. Waaye bàyyiwuma la tey, bàyyiwuma la ëllëg, maa ngi ci yow te Yàlla rek tax nag.
Macha Allah. Ah, gërëm léegi, mere léegi. Nee na waa Nasu yëpp mere nañ la. Waa nee na yow da ngay taaral bisi jàmbur yi. Ku tànt nga ñëw sañ sa bégal ko, nga am seen bis, sa bis waxoo leen ko. Loolu de sañ nañ ko moom. Voilà, nee nañ bu ëllëgee bis bi yaa na nga leen ko wax. Loolu nag ndax bis ba ñey organiser bis ba ca laa bokk, te maa dox sama diggante sa bu déwénee maay jël invitation bi ñëw ba ci yéen ni leen Serigne Ada nee na bu ko defee ngeen wuy ji ko nii. Loolu moom san ngeen cee mel. Nee na nag lii tàndarma dong la, tàndarma képp la, tàndarma képp la. Dafa bëgg, nee nañ ne tudd gi ñu koy tudd da nga bëgg ngeen ñaan sëñ Adama yi bu ñu ko joxoon 1 million mënuñu koo fay. Ñoom kon dañ may dóor.
Nee nañ kii 20,000 la. Te sëñ bi déedéet. Bismillah. Te waaye sëñ bi ëpp naa xaaj. Dina baax. Xoolal boo leen ñaanalee su déwénee ay millions la ñaan. Ñaanal leen rek dina baax. Acca ana kon Baye Omar. Omar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nee mi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi daje yëpp di leen siyaara.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi daje di leen ziyaara.
Di jiital ci nuyu bi nag Baye Cheikh Thiénaba.
Jiital ci nuyoo Baye Cheikhou Thiénaba.
Baye Hassan Seck.
Baye Serigne Hassan Seck.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Yàlla dolli wéram.
Yàlla na Yàlla dolli wéram.
Dolli guddal fanam.
Yàlla dolli guddal fanam.
Te dolli suturaam.
Te dolli suturaam.
Di nuyu mbooleem kuy sant Seck ci dëkk bi.
Di nuyu nag mboolem ku sant Seck ci dëkk bi.
Di nuyu imaamu ratib.
Nuyu imaamu ratib.
Ak naayib yi topp ci moom yëpp.
Ak naayib yi topp ci moom yëpp.
Di nuyu borom dëkk bi, Sëriñ Alassane Niane.
Nuyu borom dëkk bi, Baye Serigne Alassane Niane Seck.
Ak mboolem ñi mu jaboote yëpp.
Ak mboolem ñi mu jaboote ñëpp.
Waaye di nuyu Serigne Ada.
Nuyu nag Serigne Ada.
Ci taxawaay bi.
Ci taxawaay bi.
Ci bokk gi.
Ci bokk gi.
Ci diine yi.
Ci diine ji.
Ci doyloo gi.
Ci doyloo.
Ndax defe naa ni.
Ne man day defe naa ni.
Nëga ni si daaw defoon na ko fi.
Nëga ni si daaw moo toogoon defal na ko.
Ñu bokkoon toog di ko déglu.
Ñu bokkoon toog di ko déglu.
Ñi nga xam ne ñoo ko organisé woon.
Ñi nga xam ni muy waa Nasru ñoo ko organisé woon.
Tabaarakallaahu, bi mu fi yendoo ba dem.
Fa tabaarakallaahu, bi mu defee conférence ba dem.
Seen xol sedd na lool.
Seen xol sedd na lool.
Ndax dégg nañ fi luñ mën a jariñoo.
Ndax dégg nañ fi luñ mën a jariñoo.
Ci seen diine.
Ci seen diine.
Ak seen bokk.
Ak seenu bokk.
Ak seeni dëkkandoo.
Ak seeni dëkkandoo.
Te loolu rek mooy li am solo.
Te loolu mooy li am solo.
Jàpp naa ni.
Jàpp naa ni.
La ñu war a dégg bu ñu ko déggul woon.
La ñu war a dégg bu ñu ko déggul woon.
Dinañ am fulla ju toll ni.
Danañ am fulla ju toll ni.
Woo at keneen ku leen defal waxtaan.
Woo keneen ku leen defal waxtaan.
Ndax doomu aadama.
Ndax nag doomu aadama.
Boobu daje ba foobee alalam.
Su fabee alalam.
Àndandoo ngir Yàlla.
Àndandoo ngir Yàlla.
Bokk xalaat ngir Yàlla.
Bokk xalaat ngir Yàlla.
Seet ku leen doy seen diggante ak seen borom.
Seet ku leen doy seen diggante ak seen borom.
En tant que jigéen ni mu manqué.
En tant que jigéen ni mu manqué.
Ci lam war a xam ak lam war a jëf.
Ci li mu war a xam ak li mu war a jëf.
Ñu tànn kenn ci bokk yi.
Ñi tànn kenn ci bokk yi.
Tànn kenn ci kilifa yi.
Tànn kenn ci kilifa yi.
Ñu dajale la ñu am.
Dajale la ñu am.
Dajale seeni xol.
Dajale seeni xol.
Dajale seeni jëmm.
Dajale seeni jëmm.
Yaakaar ko ci Yàlla.
Yaakaar ko ci Yàlla.
Mu war leen a war waxal ci Yàlla.
Nga war leen a waxal ci Yàlla.
Lu ñu mën a jariñoo.
Lu nu mën a jariñoo.
Ci seen diine.
Ci seen diine.
Man koo jariñoo.
Man ko jariñoo.
Seenu bokk.
Ci seenu bokk.
Man koo jariñoo.
Man ko jariñoo.
Ci seeni dëkkandoo.
Ci seeni dëkkandoo.
Man koo jariñoo.
Man ko jariñoo.
Ci seeni diggante.
Ci seeni diggante.
Te lépp rafet.
Te lépp rafet.
Fa tabaarakallaa.
Fa tabaarakallaa.
Moo waral jotaayu tey bii.
Looloo waral jotaayu tey jii.
Kon Sëñ Aada.
Sëriñ Aada.
Ñoo ngi lay sant.
Ñu ngi lay sant.
Ci taxawaay bi.
Ci taxawaay bi.
Ñoo ngi lay sant.
Ñu ngi lay sant.
Di la ñaanal.
Di la ñaanal.
Fa tabaarakallaa.
Fa tabaarakallaa.
Xam-xam bi.
Xam-xam bi.
Rafet na.
Rafet na.
Waaye li ci gën a am solo.
Waaye li ci gën a am solo rek.
Mooy yar ak teggin.
Mooy yar ak teggin a ko gunge.
Ndax nit ka mën naa bari lool xam-xam.
Nit nag mën na bari xam-xam lool.
Waaye ñàkk yar.
Waaye ñàkk yar
tax du mën a jariñoo xam-xamam.
Tax du nu mën a jariñoo xam-xam.
Mbaa duñ ca mën a jariñ.
Mbaa ñun sax duñ ca mën a jariñ.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Kon xam-xam bi.
Xam-xam bi daal.
Ànd naag yar.
Ànd naag yar.
Ànd naag teggin.
Ànd naag teggin.
Ànd naag yëg.
Ànd na ak yëg.
Te yëg ci boppam.
Te yëg nag ci boppam.
Dafa am solo.
Daa am solo.
Ci jaam bi.
Ci jaam bi.
Ndax jaamu gi ni jaamu Yàlla.
Ndax nag jaam bi sax jaamu gi muy jaamu Yàlla.
Soxlawu ci dara.
Yàlla soxlawu ci dara.
Lu dul nu yëg ko.
Lu dul nga yëg ko rek.
Yàlla mi bind nag.
Yàlla mi bind.
Su waxee ni.
Su waxee ni.
Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Bindewu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma.
Bu Yàlla mi bind waxee ni bindewu ma lenn nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma.
Jaamu gi dey.
Jaamu gi nag.
Lu mu sell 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 sell.
Lu mu sell sell sell.
Du dolli ci nguuram gi dara.
Du dolli ci nguuram gi dara.
Moy gi.
Moy gi.
Lu mu ñaaw ñaaw.
Lu mu ñaaw ñaaw.
Du wàññi ci nguuram Kon li Yàlla yëg.
Du wàññi ci nguuru Yàlla gi dara. Kon Yàlla moom.
Li mu bëgg.
Li mu bëgg daal.
Ci jaam yi.
Ci jaam yi.
Mooy yëg ni.
Mooy mu yëg ni.
Moom donga.
Moom dong nga. Jaam bi yëg ni Yàlla rek la.
Li mu moom ci noonu.
Li mu moom ci noonu.
Nu jox ko.
Ñu jox ko.
Li nu moom suñuy diggante.
Li ñu moom ci suñuy diggante.
Muy bëggante.
Muy bëggante.
Muy ormalante.
Ormalante.
Joxante cër.
Joxante cër.
Nu def ko.
Nu def ko.
Yàlla ànd ca.
Yàlla ànd ca.
Lépp baax.
Lépp baax.
Kon.
Kon ñu ngi lay sant.
Kon daal sëriñ Ada, ñu ngi lay sant.
Ñoo ngi lay gërëm.
Ñu ngi lay gërëm.
Sëñ Góora mi nga àndal.
Sëriñ Góora mu Baye Cheikh mi nga àndal.
Ak ay rakkam.
Ak i rakkam.
Ak mboolem ñi sant Seck.
Ak mboolem ñi sant Seck.
Ñëw fi.
Ñëw fi.
Ak mboolem ñi waa koñ bi.
Ak mboolem waa koñ bi.
Chef de quartier bi.
Chef de quartier bi.
Ak ñi mu ko bokkal ñëpp.
Ak ñi ko bokkal ñëpp.
Ak waa mbooloo mi.
Ak mbooloo mi di waa Nasru.
Ak ñi ñu ko seqal ñëpp.
Ak ñi ko seqal yëpp.
Seen xol sedd na.
Seen xol sedd na.
Seen xel dal.
Seen xel dal na.
Ñu itam sant nañ leen bu baax.
Nooy it nag ñu ngi wëlbati ko di leen sant.
Di sant njaboot gi.
Sant njaboot gi.
Muy soxna Aseetu.
Muy soxna Aïchatu.
Ak ñi mu àndal.
Ak ñi mu àndal.
Soxna Ndey Njaay.
Soxna Ndey Njaay.
Ak ñi mu àndal.
Ak ñi mu àndal.
Lépp.
Lépp rek.
Benn la.
Benn la.
Ndax bu ñu toogee nii.
Ndax bu ñu toogee nii.
Ñoom ñu toog nii.
Ñoom ñoo toog nii.
Lépp di benn.
Lépp di benn.
Bu ëllëgee.
Bu ëllëgee.
Bu xewee fa soxna Ndey Njaay.
Bu xewee fa soxna Ndey Njaay.
Ñoom it ñu ànd.
Ah, waa Nasru ànd ba ñëw.
Lépp nekk benn.
Lépp di benn.
Kon ñu ngi leen di ñaanal.
Ñu ngi leen di ñaanal.
Yal na Yàlla jàppale leen.
Yal na Yàlla jàppale leen.
Ba yéene yi nga xam ne.
Yéene yi nga xam ne.
Sëñ Pam bu wax na ko ci.
Pape Abdoulaye bu wax na ko.
Dema dema dem ba.
Dema dema dem ba.
At mu jot.
At mu jot.
Mbootaay yi.
Mbootaay.
Mën a yóbbu ñaar.
Mën a yóbbu ñaar.
Mbaa ñett.
Mbaa ñett.
Màkka.
Màkka.
Yomb na Yàlla.
Yomb na Yàlla.
Te mbooloo mu ànd.
Mbooloo mu ànd.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Lu ñu mënul.
Lu ñu mënul.
Amul.
Amul.
Bu Yàlla dong taxee.
Bu Yàlla képp taxee.
Ngeen ànd.
Ngeen ànd.
Jàppante.
Jàppalante.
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 Bëggante.
Bëggante.
Yéenente jàmm.
Yéenente jàmm.
Lépp lu ngeen song.
Lu ngeen song.
Yàlla na leen ci dimbali.
Yàlla daal ci dimbali.
Yal na Yàlla defal leen.
Yàlla Yàlla defal leen ko.
Yàlla dogal ñu amoon dëj ca lañ demoon.
Yàlla dafa dogal ñoo amoon dëj ca lañ demoon.
Bi may demee.
Bi may demit.
Dem naa ci Aseetu waxtaan ci ak moom.
Dem naa ci soxna Aysa waxtaan ci ak moom.
Bàyyi woon sëñ Souleymane Ñing.
Bàyyi woon sëñ Souleymane Ñing.
Ak sëñ Mortala.
Ak sëñ Mortala.
Ak Baye Bamba.
Ak Baye Bamba.
Mu Imam Mor Ñang.
Ak Imam Mor Ñang.
Baye Bamba.
Baye Bamba, Baye Imam, Baye Mor Ñang.
Ñu nekkal nu fi.
Ñu nekkal nu fi.
Buñ àggee ci wax.
Buñ àggee ci wax kàddu.
ñu yëkkati sunu Waaye Yàlla suturaal Ñu dem fële.
Ñu yëkkati sunu kàddu. Waaye Yàlla suturaal nañu. Ñu dem ca dëj ba.
Loola lépp rafet.
Loola lépp rafet.
Ñu ñëw fii.
Ñu ñëwaat fii.
Fekk àggagul.
Fekk leen pareegu leen.
Kon ñi ma joxoon sama kàddu.
Kon ñi ma joxoon sama kàddu.
Te jotuñu ko yëkkati.
Jotuñu ko yëkkati.
Nu far ñëw.
Ñu far ñëw.
Sant nañ leen.
Sant nañ leen.
Gërëm nañ leen.
Gërëm leen.
Yàlla na Yàlla fay leen.
Yàlla Yàlla fay yiw.
Yàlla nañ ko fi teewee déwén.
Yàlla nañ ko teewee déwén.
Yàlla bu kenn manqué.
Yàlla bu kenn manqué.
Mboolem liñ fi wax.
Mboolem lañ fi wax daal.
Sëñ Aada génne ko.
Sëriñ Aada génne ko.
Ci ay kàddu yoo xam ne.
Ci kàddu yoo xam ne.
Dañuy delloo nit ki ci Yàlla.
Day delloo nit ki ci Yàlla.
Di rafetal ak dundam.
Di rafetal ak dundam.
Di rafetal digganteem ak dëkkandoo.
Rafetal digganteem ak dëkkandoo.
Yàlla na Yàlla may leen.
Yàlla Yàlla may leen.
Dégg.
Dégg.
Ak jëfe.
Ak jëfe.
Te mu sell.
Ba mu te mu sell.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Yàlla ko Yàlla Kontaan nañu.
Yàlla ko Yàlla. Kontaan nañu.
Yàlla Yàlla kontaan.
Yàlla Yàlla kontaan.
Hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan min as-sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khayru raziqina. Salaatan tunajjina biha min jamiil ahwaali wal aafaati wa taqdi lana biha min jamiil xaajaati wa tutahhiruna biha min jamii sayyi'aati wa tarfa'una biha indaka a'la darajaati wa tuballighuna biha aqsal gaayaati min jamiil xayraati fil xayaati wa ba'dal mamaati innaka ala kulli shay'in qadiirun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Mbokk yi, kon alhamdulilahi rabbil alamin. Comment waxoon nañ ñi ngi ñaan Yàlla ñu commencé conférence bi ci bismillahi rahmaani rahim. Yàlla may nañu ko, waaye nag dëgg dëgg ku ñu topp ba suñ conférence yeex di nga xam ne ñun ñëpp sant nañ Yàlla. Conférence bi réussir na, nit ñi wuy si nañ, andi nañu teraanga. Serigne Adama Seck bu bàyyi Serigne Talla Xaar, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Maam Mori Ngone fii reetaan loo na nit ñi, jooy loo na nit ñi, bég loo na nit ñi ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïssata Diagne, boobu ba léegi waxoo, ñu ngi bëgg a yëkkati suñu jotaay. Lan ngay wax nag ñu mën koo Thiénaba TV mën ko jàllale?
Waaw kay Pape, ginnaaw ma sante Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi, sant sama ñaari waajur, sant sama borom kër bi nga xam te ni lépp moom la, ndax su ma tere woon lii du am. Maa ngi sant ñi ma bokkal liggéey bi, ma ko waxoon ca annonce ba rek, muy soxna Maam Faama, soxna Aïcha, soxna Ngóone ak soxna Kuro mi xamante ni mooy suñu joolu mbootaay. Képp koo xamante ne rek yaa ngi ci Nasru rek, sant naa la ba fa sant yem, gërëm la fa gërëm yem, ndax man xam naa ne am naa sikk, ndax damaa xaw a weex, waaye waa Nasru sikk bi gisuñu ko. Lu war a gisuñu ko nag, dañ maa doyloo, te may ñaan ni ma doyloo Yàlla bu yaakaar tas. Fa sant yem fa laa commencé ci waa Nasru, waaye amul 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 ku àggee. Sama xol sedd na ci waa Nasru lool, mu nekk jigéen ñu am jom.
Doo laaj mukk ñu gàntal la, du la jëpp, du la mere. Loo sumb rek ñu ante yow daan ko. Ñu am jom a ngi nii, jigéen ju neex a boote ngi nii. Soo mën rek la dara du jag. Su la ñoom tamit faaw ñu am. Boo gisee oto nag day am chauffeur. Damaa nekk chauffeur bi rek, waaye sama client yii ñoo nekk ñu neex a yeb. Di sant Pa Mbuub mi nag, di ko gërëm, di ko ñaanal. Mooy sunu góor bu nu amee mbooloo mu toll nii, ginnaaw Yàlla ak moom la. Ku soxul nag ne Yàlla ak diw, ndax fu nu jëm ci kilifa yi rek moo ñu yóbbu. Sant nan ko, gërëm ko, sant leen yéen waa Thiénaba TV yi, am nu seen fay. Alpha Yasaar ma ca kër ga ak sëñ Njàmbe mii, dafa ngeen ñu xéewal goo xam te ni da ngeen koo beral loxo. Yàlla mi am fay, yal na leen fayal. Seen télé bii yal na nekk télé international, monde abi fu ne waaye nekk da ko seetaan. Man daal sant naa ñu ma dëkkal ci koñ bi yëpp, maa ngi sant. Maa ngi koñ bi, kilifay koñ bi ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Ñoom sama dëkkandoo yëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di leen ñaanal gudd fan ak mucc. Su déwénee yal na ko ñëpp fekk, kenn du manqué. Ci barke Seydina Muhammad, may tëj sëñ Adama Seex, yal na Yàlla yàggal ko fi. Ak ñëpp rek, ku sant Seex ku ne rek, ak ñëpp sant naa leen. Nday Ñee Assane Fall sant nañ ko moom, gërëm ko ak mbootaay gu fi teew ndimbal ñu rek, kontaan ci yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Mi ngi noonu mbokk yi, daanu dajul Moussa Ndiame Guèye, ñu waxaat ko. Wax dëgg Yàlla ni mu ko waxee rek, waaye ndeysaan ni mu berele waa Nasru noonu la berele waa fële, parce que ñoom Thiénaba TV, Thiénaba moo leen ñor. Tabaarakallah, képp ku tant rek taxaw nañ ci ñi ci war a taxawee, moo xam nag ca façon ban ci war a taxawee. Kon ñi ngi ñaanal directeur Alpha Ibrahima Sarr, su fekkonte ni image yi xaalis moo koy wecc am mënuñu ko fay. Kon Yàlla na Yàlla fay leen. Te mbokk yi dafa naa nag bu ñu demee tuuti, ku taal sa télé jàkkaarloog Thiénaba TV, ah Nasru, di ngeen xam ne liggéey ngeen lu am solo, yéen sax mënagu leen koo xam. Talla Sarr mi ñu àndaloon sawar lool, ñu ngi koy gërëm di ko jaajëfal, di ñaan daal incha Allah rendez-vous troisième édition bi déwén ci kàttanu Yàlla, Yàlla bu kenn manqué ci barke Seydina Mohamed. Gërëm nag Serigne Seck borom digal, kooku moom mag ñee ko teg loxo, moo ñëw toog fii ubbi jotaay bi ci waxtaan, waaye ubbi ko ci ñaan, ubbi ko ci teraanga, teral rakkam Serigne Adama Seck ba takkal ko montre boo xam ni ku ko gis rek. Loolu sax yaakaar naa ne moo xorom conférence bi. Kon sant nañu, gërëm nañu, ñi ngi daax wax ñëpp, joxaat ñëpp rendez-vous incha Allah. Man nag El Hadji Pape Abdoulaye Mboup, ñii maay seen coordonnateur, maay seen càmmiñ, maay seen xarit, maay seen dëkkandoo. Ku bëgg a jaar Nasru nag jaaral ci man, maay buntu bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.